Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte tey fii dellusiwaat seen studio bi ngir fas yéene ànd ak yéen ci émission yi nga xam ne ñu ngi leen koy defal, rawatina ci waxtu koor wi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñuy ñaan Yàlla nangu sunu koor te nangul ko mboolem koo xamante ni doon nga woor te jéggal na sunuy bàkkaar. Ñu nekk nag ci fan yu mujj yi nga xam ne mooy fan yi nga xam ne fan yi Laylatul Xadar nekk ci biir koor gi. Xam naa li des ci koor bariwul, Yàlla na nu Yàlla mottilul te nangul na suñu koor. Di ñaanal xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom defal ko aw fan wu gudd lool ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Seexul Xadim lépp mu defe ko nam ko soobe. Waaye di ñaanal, di siyaare bu baax njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre Ousmane Sonko. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak ci bitim réew, fu waaye mën a nekk tey jàkkaarloog ñun rek, ñu ngi am mbégte tey. Tey nag mbégte mu rëy rëy lan am dalal sëñ Modou Mbacke, sëñ Modou Astou Mbacke. Ngeen xam ko bu baax a baax, xamoon ko fii, xam naa gën ngeen koo gis, waaye tey moom gane si nanu, jóge nag ci dëkk bu sell bu màgg bale di Màkkatal Mukarrama, ñëw daal di ne cëpp nag, ñëw tàbbi ci sunu biir kër gi nga xam ne moo di Tanim TV. Loolu di mbégte mu rëy rëy rëy, ndax sunu site bi ngeen gis ñu tudde ko Tanim TV, baatu wolof bi moo tudd noonu, waaye moo Tanhim TV la tudd. Fa nga xam ne fa la jàkkay soxna Aysa ja nekk, foofu lañ duppee site bi. Incha Allah rabbi, am na beneen ñaareelu site sax boo xam ne moo jël tur bi original, mooy Tanhim TV, waaye bi Tanim TV comme baatu wolof la, ñu wolofal ko rek, waaye yéene ji ak mébét bi rek mooy tudde ko jàkkay soxna Aysa jooju nga xam ne kenn la ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ummul muminina. Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare baax, di la nuyu ci weer wu tedd wi ak ci fan yu mujj yi, di ñaan Yàlla àggalool na sunu koor. Xanaa ñu jox la nga nuyoo rek, ñu daal di tàmbali waxtaan wi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu di siyaar ñu topp ci Tanim TV ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu di siyaar itam Seydina mi ci technique bi, di nuyu di siyaar itam xalif général des mourides Sëriñ Mountakha Mbacké, Di la wax it namoon nañ la lool. Waaw. Wax dëgg Yàlla itam. Ñëw fii ci sa kër ngir def émission. Lu ma doon bëgg la waxtu ne. Ba ginnaaw suba nag bi ma nekk ba fan yi ci ginnaaw rek ma nekk màkk ma lay wane lool Sëñ Saliou bëgg na daal su ma dikkee moom. Ba damaa def ak kenn émission, ñu def émission ba pare. Waaw, vraiment di am mbégte lool ci gisee ak yow ak toog ak yow itam, ak jotaay ak yow ak waxtaanee lu concerne réew mi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Modou Astou Mbacké, ngeen xam ko bu baax. Sëñ Modou, gis nañ fan yee benn vidéo barki démb wala démb nga ne da ngay dagg sa audience bi pour ñëw ñibbisi, pour dellu sa umra bi, pour ñëw ci réew mi, ndax li nga war a wax dafa bari, actualité yi bari lool. Lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga comme noonu nga ko waxee. Dama waxee woon ko nii ñe damay dagg umra bi. Effectivement dagg naa umra bi. Ci ñibbisi bu xaw a difficile trop. Parce que jógee Madinatu Munawwara. Donc ba ñëw ba bëgg am 3 fan ci kaw yoon. Loolu xam nga xaw naa métti, nga am tey jii ci une heure sax laa waroon a départ woon Istanbul, waaye damaa mujj ne ren nag. Loolu moom ngeen baal ma, waaye du ma ko mën a xaar parce que maa ko yàkkamti. Li ko waral it mooy situation réew mi. Ci guddi yi mooy le président bi doon def, doon ko defee fële ca King Fahd Palace. Ak bi mu dalalee député Pastef yi. Ak bi mu dalalee coordination bi. Lépp fa la mu fekk. Maa moon yéene nag toog fa ba kore gi weesu. Même loolu moo nekkoon sama biir, su ma la ko jox nga gis ko, loolu moo su nekkoon. Li tax ma dëpp nag mooy discours bi mu tenir keroog. Kooku itam tenir ko moom Mimi Touré, Abdourahmane Diouf tenir ko. Ak lenn ci ña fa nekkoon tenir ko. Ma comprendre bu baax ne itam léegi actuellement continuer ne ci loo xam ne jàpp naan ne jeex na, muy xumra benn bis dong nit mën na ko ci def. Keroog bi su ma ne cëpp Màkka, xaa may dem sama hôtel, luyee naa am néeg, teg ko samay bagage ba umra ba pare door a ñëw jël samay bagage dem sama hôtel. Kon loolu mooy dugg umra. Léegi saa yu ma demaatee umra kon ñeneen laa ko doon defal. Barab ba barkeel neex ci man ma toog ko. Ma waral ma dagg soxla yi nag ngir ñëw ci di soxla itam. Te boo gisee président bi aw doxinam, ñu bari ni analyser discours am dafa différent trop ak man ni ma ko analyser. Parce que discours bi dama ci jàng yett yu bari. Président bi daa wax ci biir wax ne moom na nga xam ne Pastef la bokk. Na nga xam ne itam Pastef la mu ci liggéey moom lu fay tege la, soxlawut kenn di ko wax waaye lu ñëpp xam la. Te loolu itam na mu ko waxee nag dëgg la. Waaw, lam ne liggéey na Pastef dëgg la. Waaye liggéey boobu itam mu liggéeyal Pastef, jàpp naa ne fi ne nii Pastef fay nañ ko ba wis ko. Waaye la ko tax wax te kenn menn xel daju ko te kenn mënu koo dégg. Président bi la ma ca dolli moo teyal sama xel. Daa wax ne moom bi mu amee 7 xaw ma 10 at rek, 7 xaw ma 10 at la wax ci 93. Nee na ci dañ koy bulal. Ma gis ñuy caricature ay photom di am nañ ko présenté. Te man combat bi niñ ko jëlee noonu man bëggeewu ma jëlee ñu jëlee ko noonu. Xam nga lu tax bëggeewu ma ko noonu? Mooy Macky Sall problème bi ñu amoon ak moom mooy Sweet Beauté. Bi problème boobu amee ñoom Macky dañoo dem ak i défenseur am ñu nekk ci caaxaan ñoom. Ñun ñu dëggal mbir mi jël ko olees xeex ak ñoom ci communication ba gagné bataille bi. Lii nag comédie bi laay bañ ma ëpp ci lool. Comédie bi le président bëgg wax mooy lël. Tey ji yow sëñ Saliou ko la woon armée nu ko wolof di wax loo koy woowe armée? Nu mu tudd ci wolof?
Xam na fu ñuy tàggatee fu ñuy yare nit ñi la.
Waaye lël la tudd lël.
Waaw, lël la tudd sax lël. Waaw, lël la tudd.
Lël la tudd xam nga. Ay aljaysu ci arab.
Waaw, Waaw, mi ngi noonu mooy Mooy lël, mooy lël, mooy lël.
mooy lël. mooy lël ci wolof. Lël nag la muy tegtale mooy tàggatu la.
Waaw.
Ngir jëlee fa yatt ma yatt yi. Mooy nga doon góor dëgg.
Waaw.
Dégg nga? Yor fitu góor. Ginnaaw boo ko yoree itam nga mën a jàkkaarloo mën a xeex. Diomaye li mu bëgg wax mooy man 10 at dong la am. Ñu soof ci man fit. Def ci man góor. Def ci man itam boo xeex jotee ma xeex ba dem ba jeex. Loolu la bëgg wax nit ñi. Loolu nag su ko waxee, da ngay xam ni li ñu jàppee Imam Dramé barki démb mooy appel à l'insurrection. Loolu la président bi def fi ne. Président appel à l'insurrection maa moom mi ngi def benn discours boo xam ne mi ngi préparé ab xeex. Di wane nag waaj naa ba jekk. Ñi ngi jàpp Imam Dramé itam ci loo xam ne boo dee xool Mimi Touré ci jotaay ba def na muy appel à l'insurrection moom itam. Nee na ko yow yaay chef suprême des armées. Yaay supérieur magistrature. Yaay chef supérieur magistrat de la magistrature. Mooy magistrat yi nga xam ne bu tëj jotee ñooy tëj ci prison yi. Yaay leen yilif.
Waaw.
Chef supérieur des armées itam, maanaam armée bi yor seeni gànnaay. Maanaam ba xeex jotee ñooy xeex. Yàlla nii def. Loolu li mu bëgg a wax mooy am nga jumtuwaay pour xeex. Diomaye dikk itam wan ko ne du fi loolu noonu. Da nga jàpp ne damaa ragal, waaye ragalu ma, ndax man waajal nañu pour xeex. Loolu la ko bëgg a wax. Man waajal nañu pour xeex. Kay def ñoom ñaar ñëpp. Loolu moo nekk seen discours.
Mais li ñu wax loolu, dëgg la. Li Mimi Touré li mu wax, Diomaye moo yore armée bi, moo yore si mooy moom lan fal muy njiitu réew mi.
Waaw.
Waaw, loolu, waaye loolu tekkiwul ne daa bëgg a xeex rek.
Waaw kay, xam nga loolu luy suñ problème mooy ñoom bi mu dikkee ci jotaay bi dafa ne ko ñun dañuy politique, il faut nga bàyyi ndox waxi politique. Waaw, léegi sëñ Saliou, waxi politique nag lu ci armée wuti ak lu ci magistrature wuti? Daye ci salle di waxtaane sa mbirum coalition, maanaam dañ ne woon dañuy def assemblée générale pour teg règle yi téye seen si téye seen coalition. Du loolu la ñu waxoon?
Waaw.
Loolu lañ déclaré woon nit ñi. Léegi lu fa armée wut? Xam nga waa ji daa yor ab saagam di ko dénkaane. Mu ndikkee dénk ko waaj ba yàgg xelam dalatut, mu ne ko da ngaa defoon dañ koy sàcc, waaye kan du ko sàcc. Mu ne ko lu fi indi tur wi, lu fi indi turu sàcc? C'est-à-dire mooy chef suprême des armées lu mu wuti coalition. Ñun de taxawal nañ coalition Diomaye te tudduñ fa chef suprême des armées. Ñun de taxawal nañ coalition Diomaye te tudduñu fa. Wallaay waxu naa ne keroog bi ñu koy taxawal lancement, man maa nga fa. Te loolu du juboo.
Waaye booba Diomaye moom yoragul réew mi.
Ok, léegi nag comme Diomaye yoragutoon réew mi nag, nga xam ne ñun politique dong la ñuy def. Maanaam amul ndajam politique mu laaj chef suprême des armées, amul ndajam politique mu ko laaj. Parti moom ak la ko tëgg, coalition ak lu ko tëgg, armée wutu ci dara, gendarme wutu ci dara, police wutu ci dara. Armée ak gendarme mbirum état la. Moom bàyyi bañ a def luñ naan li tax chef d'état di dalal ay politiciens ci barab bi moo ko tax a génne palais. Léegi yow génn nga palais ba nga xam ne ba fa toogee booba nga nekk chef suprême des armées. Génn nga palais bi nga toogee palais, booba nga nekk li ñuy wax conseil supérieur de la magistrature, booba nga nekk seen chef. Jóge nga foofu ngir bëgg man nit ñi ne man tey damay politique ngir dem King Fahd Palace ci benn salle. Kon kay Diomaye ab politicien bu doon ci mbokk politique am la di taxawal coalition politique. Coalition politique lu ci chef suprême des armées wuti?
Mais loolu Mimi moo koy xamal boppam rek, responsabilité bi mu yare ci réew mi. La ko Mimi bëgg ne ko. Man jaar naa ci état, xam naa ko yow.
Léegi responsable boobu noonu. Moom en tant que président de la république, ci état li ñuy wax état moom fi ne moo gën a xam Mimi moom. Ndax Mimi ba tey àggul ci niveau chef d'état. Te chef d'état moo di daj dëpp ci lépp. Fa ngay xamee la xew, fa ngay doonee ki nga war a doon. Kon Mimi moo koy xamal ne ko yow a diw. Moom keroog guddi gi mu ko doone la xam mooy kan. Xam kañ la xam mooy kan? Guddi gi mu ko doone. Dafa wax ne keroog bi ñu déclaré ne man gañe naa, candidat yi woo ma. Nee na keroog damaa sëggi ay groupe des armées ñëw. Fekk ma sama kër. Ne ma fii mënoo fee ne. Parce que ñoom xam nañu ne léegi man maay seen président. Te fii ne sécurité laajatul sama sécurité. Nee na ma wax ñu ne ma loolu yow du say du yow.
Du yow.
Kooku état la.
Waaw, état la.
Keroog bis boobu la xam moom mooy kan.
Waaw.
Mu jógee fa ñu yóbbu ko hôtel bi ñu ko yóbbu, sécuriser ko ba kenn mënut faa dugg. Keroog bis boobu la xam mooy kan. Waaye yemuñu ca. Keroog guddi googu ku ne téléphone na ko ne ko maa ngi dusee sàngam ci métier sàngam ci liggéey sàngam, dama laa bëgg a rejoindre, nga mën na la ñëwal ci koo xam ne Diomaye mus sa ñeme ne ko ana nga. Léeg-léeg sax mu jël téléphone am ne nii ne diw fekk ma waxtu sàngam. Te booba guddi googu laa lay wax dara, guddi googu la. Moustapha Ba bi nga xam ni patron au fonctionnaire au niveau la. Keroog guddi googu Diomaye woon na ko mu ñëw. Mu ne ko tegal ma dossier yi ma xool. Mu tegal ko lépp. Mu ne ko bateau yi nga xam ne ñooy indi combustible yi waa SAR di togg pour ñu am courant. Gis naa ne bareetul, demal ngeen gaaw def ay lijjanti gaaw pour courant yi bañ a coupé. Te ba Macky Sall ngi pare yor décret di si. Kon Diomaye du toog 2 at te du xam moom kana. Mimi Touré li mu ko bëgg a wax mooy gis nga jumtuwaayu xeex mu am nga ko. Ndax xeex ci politique ñaar la. Soo waree rey rey, soo waree tëj tëj. Magistrat yaa leen jiite, mën ngaa tëj. Armée bi yaa leen jiite, mën ngaa rey. Loolu mooy wax. Diomaye xamal ko ne ko man ragaluma. Ndax sa waajal nañ ma ci fukki ba may am 10 at. 93. Waajal nañ ma ngir ba xeex jotee ma mën a xeex. Lu xew ma mën koo lijjanti, lu xew ma mën koo lijjanti. Pour nga xam ne ñun jëmmi ku mel ne man boog jëmmi Diomaye, discours boobu noonu dama ko jël au sérieux man.
Bu mel nan?
Mooy sérieux bi ma ko jël mooy man baat bi mu wax tudd boppam ne laa dugal la lël. Nit ñi ne dafa def loolu ñuy wax ci di ko tudd.
Waaw.
Diomaye du ci aas boobu la defee loolu.
Du Dugg néegu góor.
Gis nga foofu noonu. Déedéet, gis nga foofu noonu. Lël dañ koy sécuriser ba jigéen sax du fa dem.
Dañ koy sécuriser ba jigéen sax du fa teg tànkam. Day mat weer nag. Te loolu sax gis nga joolaay boo demee Casamance, bu ñu defee lël, est-ce que xam nga ne maanaam liñ ciy jàq ci alal duñ ko yàq sax ci seen xew?
Ah.
Waaw, ay nagi nag, ay millions la ñuy teg def ko ci lël yooyu. Ay millions laa la wax. Te fête bi ñu koy def, amuñ beneen fête bu ñu toll, amaatuñ ko. Parce que foofu lañ lay jàngale pour nga nekk góor, nga nekk fit, nga nekk jàmbaar, nga mën a affronter ak àdduna ak jafe-jafe. Loolu la Jomaay di wax, nit ñi dégguñu ko.
Waaw.
Loolu nag bett nañu ci moom lool, ndax ñun jàpp nañ ne politique à tout moment rek divergence mën na am.
Waaw.
Loolu moom, loolu ci politique xam nañu ko. Ànd ba yàgg ngeen dàqale ko. Waaye nag sax def say xel, def sa xel ci ngànnaay, man loolu jortuma ko woon ci moom.
Ngànnaay déet, waxul lool.
Ah kay.
Yow noonu nga ko bëgg a firee.
Noonu la demee, wallahi noonu la demee. Am xelam ci ngànnaay la ko
Waaw, waaye toujours tamit moom loolu état, est-ce que xaj na ci ab, xaj na ci état kay, xanaa keneen beneen réew ak beneen kii, waaye xajut ci ay opposant ak yooyu banaa day yor armée moom day yor nangam.
Kay xam nga état, jëmmi ki ko yor, li tax état africain yi nekkul lu dangereux ci boobu seen population yi, mooy première mooy duñu amal njariñ population bi. Par exemple rek yow, sëñ Saliou, fii nga toog, lan la la état defal loo xam lu dul carte d'identité?
Waaw. Ak sécurité ma.
Ba ban sécurité?
Ah, ñu ngi nii di wax toog jàpp sunu lees.
Waa li yow li ñoom mayuñu ko. Xam nga tax mayuñu ko? Xam nga dafa am loo xam ne nizaam lañ koy woowee, nizaam organisme. Luñ organiser la loo xam nit ñi ci njëlbeen. Ka leen di yar du état. Ka leen di yar.
Waaw.
Waaw, ka leen di yar du état. Par exemple man fii may wax ak yow, fi ma toog nii, xaw ma lu ma état defal. Man moytu gi may moytu ngir bañ a def lu ñuy tere, yàllaa tax. Kooku man état moom moo ma ni formé. État Sénégal musuma defal dara ci lu ma xam man. Te contraire, mi ngi lay lor parce que suñu assurance yi ñuy jënd du dara, amul benn njariñ. Assurance oto yi ban njariñ la? Njariñ bi mu am mooy dañ ko yóbbu ci assemblée, voté ko, kuñ jàpp maam dëli lañ ko def, maam kaso direct. Loolu la. Te tey bu sa oto amoon problème duñ la fay, wala mën nga ci topp ba dawal bàyyi. Par rapport ak Burkina Faso gii nga xam ne mooy yi gën a xeebu, bu sa oto yàqu woon tay tay tay, suba suba ñu defar ko la jox la beneen. Bu dee Sénégal mënoo am loolu, yow da ngay ñàkk. Commençant pour man, keroog may dawal sama oto tàkk, alkaati bi ma seen dafa waaxu ñëw, laaj ma sama permis, ma jox ko ko. Mu laaj ma carte grise, ma jox ko ko. Mu laaj ma assurance, ma jox ko ko. Dégg nga? Bi mu ko liiree pare, da ko takkaat ba mu baax, mu delloo ma ko, taxaw fële. Ma ne ko Costa, mu ne ma loolu ah xanaa ma am ko numéro ko mën a jox. Te gis nga yii mu ma laaj, bu ma ci manqué loon rek daf may monote. Bi ma koy laaj moom ci xelam li ci nekkoon mooy maanaam am ma matut su manqué ma créel ko. Waaye bi mu matee moom dafa daw responsabilité ba ma xam ne dafa daw moom. Dafa daw ba ma xam ne da koo daw. Loolu moo ñun suñu état yi loolu la.
Léegi dellusil ci dëgg-dëgg discours Diomaye bi li nga ci doon.
Waaw, léegi nag beneen ba ci topp nga xam ne man constaté waat naa ko ci. Mooy li mu wax ne man ci Pastef laa bokk. Te li ma ci liggéey mi ngi tege.
Waaw, nga nangul ko ko.
Ma nangul ko ko. Waaye loolu tax ku koy wax. Xam nga daa gis ko ne la Diomaye day ngarale.
Waaw.
Diomaye déedéet. Diomaye parti bi fu mu jëm ak ñun ci nangu parti bi la jëm. Loolu maa leen Parti Pastef la bëgg a nangu.
Parti Pastef.
Te bu demee ba di ko ba bëgg di ko nangu, day teg ci taabal ji loo xam ne nit ñi dañuy defee ne Diomaye ku légitime la pour nangu parti bi. Maanaam légitimité bi mu am ci parti bi, loolu lay présenté nit ñi ngir boo ko bëggee nangu mu yomb. Xam nga Macky Sall moom da ko dissoudre. Am déet? Mais jëmmi moom Diomaye du ko dissoudre fi ne. Moom bu demee ba bëgg a indi xeex boo xam ne xeex politique la, day wax ne parti bi du Ousmane Sonko moo ko moom. Xam nga tàmbal nañoo wax ne ñoom Sonko bi ñuy fondé parti bi fekk ko ñoom, loolu la ñuy wax nee nañ. Nee nañ ñoom juróom-benn ñi ko signé, ñi ko defar, nee nañ moom bokku ci. Ñu ngi koy wax.
Waaw.
Tàmbal nañ loolu.
Waaw.
Te xam nga loolu dèjà waxi lan la? Sonko bu ñuy wax Pastef, Sonko tax. Su ne bëgg jël Sonko génn ci parti bi, luñ bëgg ak lu ñuy waaj. Ba Diomaye na moom parti bi moom lim ci liggéey mi ngi tege, luñ bëgg ak lu ñuy waaj.
Mais Sonko su ko bëggee jël nag moom.
Bëgg a jël parti bi.
Waaw.
Sonko parti bi du lu muy jël. Parti bi moom lan lenn la.
Waaw.
Luñ structuré la, am ay coordination, am ay section, am président parti.
Sonko bis bu nekk naa man maay kii, du ma ko nangoo, damay jël sama engagement, maa jiite parti bi Pastef, li ma ci Nangam.
Loolooy dëgg. Loolooy dëgg ma ndax du nit la.
Mais Lim ci dajit la ci Jomaay daj lu tol noonu ci organisation liggéeyu biir.
Yaa xam li ngay wax leer na. Xam nga organisation bu ko Diomaye mënee def mu jàll.
Waaw.
Loolu tawfeex la. Xam nga lu tax, sëñ Sadio?
Waaw.
Parti bi bañ koy fondé, ñoom bu ñu ne Sonko fekk ko, man loolu tax ma gëm Sonko. Xam nga lu tax ma gëm ko? Moo ñëw li ngay defar, bi nga ko defaree pare, xam nga ne li procès bu baax ndax yaa ko rëdd ci sam xel.
Waaw.
Waaye fit ak jom ak ngor ak maanu gi koy doxal ak li la ci nar a fekk ci coono, ñun ñu ko defar ñun ñemewuñ ko.
Diw mañ xam barab sàngam. Xam naa ne ku ko yan mu àtt na ko. Ñu ko defar.
Waaw.
Projet bi ñu defar baax na.
Waaw.
Xam nga ku ñu wax Maraaratu nu Rabia. Keroog bi leen yonent sallallahu alayhi wasallam moo lansaar ak muhaajir yi. Bu leen wooyee ci bayxatul aqaba. Pour ñoom, pour jaayante ak ñoom. Biñ jaayante ba pare. Ci guddi goo xam nga lu mu leen wax ñoom waa lansaar yi. Est-ce que xam ngeen li ngeen di jaayante ak kii? Loolu la leen wax de. Te ci ñoom la bokk. Mu ne ko pare, ñu ne ko par exemple, mu ne leen kii ci xeex la leen woo de. Day ba jeex. Ci la leen woo de. Yàlla nee na ku ko mas a wax ci àddina, da nga dee ba jeex moom, doo ko fekke de. Yéen nga defeen nag ndox mu sedd ngeen di naan ak mburu muñ tàngal ak ay yàpp yuñ wàjj. Woowu leen ci loolu de. Aljanna yii mu leen di wax am na lu ko féete, am na lu ko jiitu. Mooy dee ba jeex. Am ci ñoom ku jóg na ko noppil. Bàyyi li ngay wax, nun ay doom lañ yoo xam ne ba ñu suñuy ndey di jur xeex doo nga taxoon. Xeex rek taxoon. Xam nga de sax kooku noppal na yonent bi. Maanaam kii wax itam tontu na ko tontu bu ko satisfaire. Ndax ba dee jotee ñoom it waa Ansaar wax dëgg Yàlla dee nañ ba jeex de. Dee nañ ba jeex. Yow xam nga ne xara yépp ay nit ñu dul jeex la ñuy dee. Kon ñoom lañ waxoon am na. Ba yonent bi di wax ne Yàlla yërëmal ma Lansaar ak seeni doom. Ba yonent bi wax ne ak doomi doomi waa Lansaar. Dem bay nit ñi danañ dem ba bëri ba ñoom dañuy mel ni benn fépp ci biiru nangam. Anañu kon danañ ba jeex. C'est-à-dire mooy jëmmi Ousmane. Mbir mi ñoom bi ñu ko def réparé dañoo xam ne lii moom bakkan lay laaj. Te ñoom fa suñu yéene ci joxe seen bakkan, te Jomaay wax na ko. Jomaay nee na moom xalaatut di wax luñ ko yóbbu prison. Ndax maa ngi ñëw di sëñ Saliou. Xam nga dem nañ prison ba wax luñ ko yóbbu. Mu ne xalaatul di wax luñ ko yóbbu prison. Dégg nga? Parce que bu musi mi yóbbu prison wala fu la ko waxee de. Firi Jomaay doo ngeen di wax mu tëdd ci kaso bi. Firi Jomaay ngeen di wax, firi Jomaay, libéré Jomaay, firi Jomaay, libéré Jomaay, firi Jomaay, loolu doo ngeen di wax te tey man damay ne ci kaso bi. Du loolu la waxoon. Léegi nag Yàlla nattu ko far mu dem kaso. Bi ñu demee kaso, day mel ni loolu la ko Yàlla doon xaare, muy lii mu doon ni, mais mu am leader boo xam ne leader bu déterminant. Da ngay xool sëñ Saliou, ñoom ña fondé parti bi toog xalaat ni lii procès bu baax la. Waaye ku ko yanu yóbbu ko ci ñun, ku ko ñeme wala sa xel xalaat ko amul ci suñu biir. Kenn ko man te diw bokk ci, nañ dem wax ko. Keroog bi ñu ko waxee Sonko, xam nga mu leen wax? Ah, man de politique moom bëgguma ko daal. Politique moom du sama mbir, te xam naa ne daal lu ma yàq rek la. Ñu ne ko waaw, xam nga lii dafa laaj ku ay loxoom set. Dafa laaj koo xam ne buy wax waxam dana ko mën a, nit ñi daañu ko mën a dégg. Dafa laaj itam koo xam ne aw fitam lay demee. Te yett yëpp am nga ko. Yow jéem a intéressé wu rek. Mu ne lii de li ma ci lii ngeen ma wax nii ne moom la ñuy doxee. La ma ci njëkk a ñàkk mooy sama liggéey. Loolu moom na leen ko xam. Wallaahi loolu la leen wax. La ma ci njëkk a ñàkk mooy sama liggéey. Léegi bi mu engagé woo, nu mu demee? Ñàkk na liggéeyam. Ba ñu koy tëj. Ak di ko gaase. Ak di rey ay ndawam. Ak di ko barricade. Booba ana Jomaay? Kon parti bi du samp section yi. Ñu xoolal, gis nga jamono bi ñuy fal Jomaay, ba parti bi amut, xam nga wax na ko. Ba parti bi amut boobu, xam nga lu am. Boobu ay militants yu gëm Sonko ci seen xol moo amoon. Te ñoom dem nañ ba dakkal lépp loo xam ne dafa laaj lu concerne mbirum parti bi, dem nañ ba dakkal lépp, sëñ Saliou. Yaa ngi ko fàttali ko loolu. Kon parti bi falu ko. Parti bu doon moo koy fal, moo ko Sonko ñoo yem ci parti bi. Parce que wax nga dëgg, structuré na, waaye parti bi falu ko. Xam nga ñu ko fal? Maanaam jëmmi nit Sonko ñoo ko fal. Sonko moo sant ay nitam ne falal leen ma ko. Moo tax li mu bëgg mooy nangu suñ parti bi, foofu la jëm ak ñun.
Waaye yéen du ngeen respecté tuuti nit ñi, waa Pastef. Waa Pastef rek ñoo fal Jomaay. Waa Pastef rek mën na noo fal président.
Dégg ma ne la Sonko.
Jomaay président da ngeen.
Nee naa la Pastef falu ko.
Waaw.
Pastef falu ko.
Waaw de, da ngeen niti Sonko.
Niti Sonko ñoo ko fal.
Waaw, nit
Niti Sonko nag, ñi ci amul carte Pastef, ñi ci bokkul Pastef moo ëpp ñi ci bokk Pastef. Ñooñu rek ñoo ko fal.
Ñeneen ñi nag, Jomaay président ak ñeneen ñi ci desaat.
Ñi nga xam ne
ñi nga xam ne bokkuñu ci benn parti, dañuy toog xool
ña fa ëpp mbooloo, mën naa la ko wax. Xam nga ko fa ëpp mbooloo? Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré.
Waaw.
Ñoo fa ëpp mbooloo. Ñoo fa ëpp tur, ñoo fa dàq communiqué. Ñoom ñooñu, xam nga lu leen état bi laajoon pour ñu doon candidat? 44 000. Mënuñ ko am.
Ah maam, Macky Sall da doon baare rek, da doon mi nee na da ko baare, mais am na.
Waaw, léegi loolu ñun luñ ci xam, lu suñ firnde ci loolu?
Ah, xaw ma ko de waaye.
Ah, preuve amul, wax nag preuve da ciy baax, sëñ Saliou.
Dëgg la.
Waaw, léegi luñ ci xam? Léegi nag foofu ku ñu lay laaj 44 000 mënoo ko am. Anam.
Aussi ma aussi ji Jomaay wax na lu am solo.
Te démb
Nee na réew mi tàmbalewut 2024 te du yem 2024.
Wax jooju, sëñ Saliou, man pour man amut solo.
Ah.
Waaw. Yow keroog bi mu ko waxee, ana ko mu fekkutoon xamoo ne tàmbali 2024 te du fa yem.
Ana ku fekkutoon xam ko?
Yéen kat yéen a gëm
Ñun réew mi xam nañ ne, ñun réew mi xam nañu ne, ñun réew mi xam nañ ne bi li ñuy wax république, Sénégal gépp xam nañ ne 1960 lañ ko am ñun. Kon du Diomaye day jàngale darsa bu kenn mës bu kenn xamul. Yow sëñ Saliou xamoon 1960 lañ ko am.
Mais ñi ci gëm loolu Xam naa ko kay, waaye Waaw.
Yow xamoo woon loolu yow. Waaye léegi xam nga jàngale wa jàngale jeex. Di jàngal nit ki lu mu xamul moo dàq. Waaye di jàngal loo xam ne yow leçon boo xam ne mokkal nga ko ba tare ko.
Mais takraar Takraar ak di faa de waxaat lun kii.
Luy njariñ. Waaw, fàttewuñ ko. Xam nga takraar moom.
Waaw.
Maanaam jëmmi kuy fàttali nit. Fàttali, xam nga Yàlla daf ne yonent bi.
Waaw.
Fàttali nit ñi ndax fàttali luy jariñ la.
Waaw, luy jariñ, waaw.
Léegi foofu Jomaay moom li mu ñuy fàttali ñun fàttewuñ ko di. Maanaam tey jii boo ma fekkoon may nelaw ba xaaju guddi nga ne ma pëkk pëkk kañ la réew mi tàmbali. Ant ñu lu ñu woowee république, wallahi du ma hésité pour wax la ko. Maanaam li waral wax ji daa bokkut ak lii ngeen jàpp moo ko tax di wax. Bi mu ne maam du yem 2024. Foofay heure def na réew mi tàmbaliwul 2024, du yem 2024. Loolu boo ko laajoon luy maanaam du la ko xam nga Diomaye daa wax ay wax yoo xam ne tout le temps da nga xam ne.
Est-ce que léegi ci série ak ni réew di doxe, fal Jomaay mu def benn mandat rek, loolu est-ce que xol nangu, xel nangu na ko nag dëgg-dëgg? Est-ce que fal ko rek mu def benn mandat dëgg-dëgg xel nangu? Te yéen nee ngeen fii ak 2050 yéen a yor réew mi. Loolu est-ce que bàyyi woon ko mu def deux mandats, après bu noppee mu seet ko mu ko Sénégalais yi sopp ñu jox ko ko?
Waaw, xam nga loolu bu fekkee dëgg rek mooy dëgg.
Waaw.
Te Diomaye gëm la mu doon wax ca démb.
Waaw.
Loolu moo war a am li nga wax ni.
Waaw.
Diomaye moo ne Ousmane Sonko mii mooy sunu candidat.
Waaw.
2024.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi yow ki bëgg nga bëgg doon sa mu doon sa candidat 2024. Mu dem ba xam ne moom mënu koo nekk.
Waaw.
Moom mu jël sa candidature teg. La nga waxoon dem bu doon dëgg ci yow, war naa doon sa candidature 2029.
Da ngaa bëgg mu def benn mandat rek jox ko.
Loolu du xay bëgg, loolu du lu ñu bëgg ko bañ, loolu war a am.
Da ngeen koo signé woon.
Dañ ko loolu day xam nga man moom personnellement. Question boobu man am naa ci répondre, waaye mën naa laa wax lu leer loo xam lu rek la war a def, lu dul loolu waru ko def.
Waaw.
Man ci ñu doon wax naan Diomaye 2 ans def démissionné, man loolu d'accord ma ci, parce que république la ñor, du Diomaye comme du Sonko ko moom. Li ki ko moom mooy population bi. Population bi li ñu dëppoo ci constitution ak référendum mooy 5 ans yu ne kenn jël. Kon kooku warul démissionné. Waaye xam nga ne Diomaye ñun bi ñu koy indi candidat, nu mu tudd candidat la ñu tudd plan B. B nag su amee maanaam A dañ ko jël, ana A léegi A moomu ñun moom lañ soxla pour mu jiite ñu, mu xam même moom sax loolu la soxla woon. Xanaa tey da ko bëggatul, parce que li tax bëggatu ko mooy naan na ci ndaali sedd mu ne day naanaat. Xam nga Diomaye problème am dëgg, li ma wax sama benn mbokk dem, mu ne ma luy problème mu Diomaye ba Diomaye bëgg def deuxième mandat, ma ne ko Diomaye dafa sol maam ci misaal. Dafa sol grand bu rafet, dégg nga, te solu tubéy, mu bëgg sol tubéy ji. Ñu ne ko yow doo yeewoo tubéy ji dara. Ñun mbubb mi bi ñu la koy wékk, dañ la ko wékk ngir nga sol mbubb mi, buñ ci eggee nga delloo ñu mbubb mi, ñun ñu boole ak tubéy ji ñu sol. Dañoo bëgg yow Diomaye nga sol mbubb mi, Sonko sol tubéy ji. Bu ñëwee ba 2029 nga sum mbubb mi wekkal ko ko mu sol mbubb ak tubéy. Moom nag mën na daal mbubb mi mooy 5 ans yu njëkk, tubéy ji mooy 5 ans yi ci topp, faaw day sol tubéy ji.
Mais léegi bu kii lan mooy doon résultat am? Benn mandat lan moo ciy doon résultat am?
Ma ñu résultat am faussé na ko, mënatu ko am, parce que ñun bañ koy jël jox mu nekk président de la république, lenn rek la moo dañoo bëggoon mu def réforme judiciaire première, deux mooy mu atte martyrs yi ñu leen rey, trois mu def lu ñuy wax reddition des comptes, dégg nga, quatre mu def audit boo xam ni suñu institution financière yi, suñu économie, suñu nangam ak nangam, defaraatal ñu daal lépp lu concerné situation yi ñu doon dund ci 2021 ba 2024, situation yi ñu bëgg ñu régler ko.
Mais Borom xaalis yi jàpp nañ leen, ñi ngeen jàppoon ne da nga jiñoon leen sàcc.
Léegi nag waaw. Waaw.
Mansour Faye.
Waaw.
Farba ak ñi Moustapha Diop ak ñooñu ñëpp ñi ngeen jiñoon ak Lat ak yooyu ñëpp, ñooñu jàpp nañ leen te gisuñu ñoom dara.
Lan moom Lan moom amuñu moom problème, lan moom la ko jàpp leneen la moom.
Ah, bokkul. Bokkul.
Waaw, déedéet, moom bokkul ci problème boobu. Lan moom leneen la ko jàpp.
Démb rek kii ngi génn ne setal nañ ko te jiñoon ngeen ko 40 nangam, Ndeye Saly Diop.
Kan la ci? Ndeye Saly Diop Dieng.
Waaw.
Dañ ko jiñ 50.
Waaw.
Wàcc ci 1 million ba ñëwaat ci climatiseur. Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Maanaam Diomaye li ko Mimi ne ko yaay chef suprême, yow yaay conseil magistrature de la magistrature. Conseil supérieur de la magistrature. Loolu moom ci li mu nekk mooy daa ne di wut ay alliés yoo xam ne day mel ni ku leen yóbbu la justice, boo eggee raxas leen fa. Parce que psychologiquement ñun Sénégalais yi, question bi nga ma laaj nii normalement wutoon am, mais Diomaye créé question bi. Waaw, mu wutoon am. Question bi nga ma laaj ne ma yóbbu ngeen leen, taxal leen, bàyyi nañ leen, defuñ dara. Taxal gi ñu leen taxal ba ñëpp xam ne takk nañ. Diomaye bëgg wane takkuñu, mel ku leen yóbbu si justice bàyyi leen.
Ah, dana am prof rek, bu amul prof duñ ko.
Mais xam nga dafa am kii, dafa am loo xam ne
Mansour Faye ban prof ngeen la ci état bi am?
Waaw, Mansour Faye ñoom lu ñu ko laaj ne moom la def problème bi. Maanaam mooy ceeb bi lañ wax.
Waaw.
Mansour Faye boo koy topp doo ko toppee ceeb bi.
Boo koy toppee.
Xam nga loo koy laaj? Maanaam transporteur yi nga xam ne ñoom dañu ne woon nañ leen jox ceeb bi ñu yóbbu ko gratuit, yéen du ngeen fay. Ngeen ne ko ku ñuy fay la ñuy jël.
Waaw.
Mu jël jóob si. Lu waral loolu? Loolu nga koy laaj.
Mais moom génne wut xaalis, bu ñu demee préfet yi ñooy fay gouverneur, mais moom génne wut xaalis.
Waa léegi Léegi nag xam nga génne xaalis fay.
Waaw.
Maanaam bu ñu la mënee may, looy fay doy lu ne ci ginnaaw fay gi. Yow tey jii man boo mën a la woon Sëñ Saliou mën a la woon.
Fay léegi. Waaw, léegi déglul.
Waaw.
Boo nee fay, bo duma la fay, bu yàqule dara doo ko mën a fayee ko. Mais ki nga fay bu demee yàqule dara wala dara luubu ca, da nga daa fay, day fay.
Loolu mënul nekk, xam nga Déedéet, loolu mënul ne.
nanguwul may.
Xam nga lu tax? Mooy état, mooy jëmmi oto bi. Suy déplacé wu, day am accompagnant bu boo xam ne moom mooy chargé, mooy bind li ko képp ministère lay dëkk. Mooy bind, mooy déchargé. Du borom oto bi mooy chargé, mooy déchargé, loolu amul. Loolu amul. Ba na ba muy yàqu ci yoon wee ko def yëf, déedéet. Moom la ma am mooy chargé nañ ba pare, ñi ngeeg bon bi dugal taal dem. Moom bu yàqu de am oto ma yàqu, sama pneu toj na wala sama nangam ak nangam, mais mooy marchandise moom mënul yàqu parce que marchandise ci loxoy ministère bi la nekk. Ñu yor suñ ndox mi. SOF, xam nga SOF bi yoroon, bi doon xëccoo, SOF bi doon xëccoo ndox bi ak Sen'Eau. Offre bi nga xam ne moom la ñuy chef présenté woon moo gën fop. Fa fu mu mujj force ñu jox ko ne taxaw def conférence de presse am boo xam ne mooy loolu. Maire bu Ndar bii, bi mu koy jëlee ci Ahmed Fall Braya fa la ma fekk man, dañ koo gañe ba RFM déclaré na gañe nañ ko.
Moom kii bi.
Moom Mansour Faye. RFM déclaré na gañe nañ ko. Keroog maa ngi déglu Babacar Fall moo ne Amath Fall Braya ma nga ci langue barbarie, la langue de barbarie, di barbare man Mansour Faye gañe na ko. Babacar Fall laa ko dégg.
Ah Mais loolu ñoom kii li doon wax noonu rek, amuñu benn preuve.
Li ñuy wax noonu moom la ñu waxoon ci élection yi de. Non, journaliste yi moom am nañ preuve ci loolu, wax dëgg Yàlla. Xamul tax ñu am ci preuve, am nañ ci preuve. Ñoom journaliste yi ñoom dañuy dem ci bureau de vote yi, lire PV yi ñu taf, bindu ko, def seeni calcul. At yëpp buñ ko defee mbir mi jàll.
Parce que PV mooy PV yu kii.
Ah oui, PV loolu code Code électoral moo ne.
Provisoire la.
Suñu wàññee ba pare PV bi, dañu koy bind taf ko ci bureau bi. Loolu lañ wax ne. Journaliste ci boobu la ñuy jot, te loolu code électoral moo ko santaan, te ñoom ñoo koy def.
Mais yooyu provisoire la, du kii de, du définitif.
Léegi nag boo jotee beneen PV waaye léegi beneen PV Boo jot budul boobu nag. Boobu booba nga jot budul ba boobaa walaa balul, mais bi code électoral nag bii lañ taf yi bi mooy bi wér, boobu lañ war a jàpp bu ñu leen yóbboo ci
Kon loolu lu tax songo bi 2000 kii 2019, loo de 2019 la yaakaar naa. Waaw, lu tax nanguwul woon ne Macky Sall moo gagné?
Waaw, léegi foofu xam nga élection moom néew na élection jàll, politicien yi taxaw ne gañe nga ma. Amadou Ba mii nii bañoon na ci 2024 bii ne gañe nañ, bañoon na ko. 2007 yi Tanor Dieng déglu naa ko mu def déclaration Ousmane ne Ablaye Wade gañewut élection yi. Loolu moom baaxu politicien la. Diw gañewul moom teewul ñu gañe la. Parce que loolu ci PV yi ñuy te loolu ci PV yi ñuy jàllale rek ci la ñuy sukkandiku, amul
Ñu ñëw ci Mansour Faye li nga doon wax noonu.
Léegi Mansour Faye, dama wax na la dossier ndox bi, kenn wut kenn topp ko ci, parce que Diomaye xam ne bu ñu ko ci toppee Mansour Faye mënu cee génn, loolu leer na ko. Alioune Sall, boo xoolee ñu dem benn terrain bu ñu ne waaw bii da nga koo jënd, gis na da ngaa cotiser. Xam nga foofu dañ fee tooñ Alioune Sall. Yow terrain bu ñuy jaay, nga génn sa xaalis, cotiser ak nit, nit kooka indi xaalisam, ñu teg ko ci taabal di ngeen jënd.
Aliou Sall ban?
Aliou Sall rakk Macky Sall.
Waaw.
Dégg nga, bu ñu tegee pétrole, bu ñu tegee terrain boobu noonu jàpp ko ci. Aliou Sall dañ ko tooñ. Sëñ Saliou, yow gis nga terrain buy jaay, wala man gis naa ko. Au lu ma ko jëndee. Ma génne 300 millions. Di ko wax nag génne 200 millions. Ñu jënd ko, mu dem ba weesu. Suñ ma ci jàppee dañ maa tooñ. Kon Aliou Sall jàpp gi dañ ko tooñ, mais xam nga lu ñu jublu woon? Maanaam wutal ko porte de sortie boo xam ne dañ koy setal. Parce que gars yi ci ay local lañ jëm te dañuy lëkkaloo ñoom.
Ku doon ku ko wutal porte de sortie bi?
Man kooku man du ma ci génne Jomaay. Jomaay manœuvre yi moo koy def, mooy xëy orienté maanaam benn dossier boo xam ne moo koy orienté. Fii mooy nekk maxraj bi, mais fii mooy nekk madxal bi, mais fi mooy nekk maxraj bi, maanaam fi mooy nekk porte de rentrée bi, fee mooy nekk porte de sortie bi.
Modou, yéen a ngi tooñ Jomaay de.
Jomaay tooñ ñu ko, dañ koo xam.
Ah.
Waaw, Jomaay ñoom moom ma dëkk de, ñoom moom ma bokk lépp, xam nañ ko. Xam nañ ko. Xam nañ ko, moom ma dëkk, ñoom ñoo ma bokk. Gis nga sëñ Saliou.
Waaw.
Reddition des comptes bi, li tax Jomaay di ko bañ dëgg. Koo xam ne si kuñ teg baaraamu loxo la, kuñ teg baaraamu tuumal bu wér peng. Même bu lay jàpp it, lam ci jublu mooy setal la. Même bu lay jàpp it, maa la mu lay laaj du bokk ak lam la war a laaj. Man maa jëkk wax fii Sénégal la ñuy ñëpp ñuy jàpp dañ leen di bàyyi, amuma dem te ñëw, dañ leen di bàyyi, te bu ñu leen di bàyyi dañ leen raxas bañ set wecc.
Loolu Léegi Ousmane Sonko mi premier ministre fal ministre justice, jële fi sax ministre Ousmane Diagne, jële fi kii ak yooyu, indi fi ay nitam ba noppi ne mënut a jàpp.
Maa ko njëkk a wax yéen Sénégalais.
Kon mooy jàpp.
Ok, xam nga ministre de la justice ak ministre de la justice, ministre de l'intérieur. Gis nga loolu noonu. Président de la république Mooy loo xam ne mënees su ko wax, sëñ Saliou. Waaye ñi xam ne xew xam nañ li may wax. Am na chaque lundi lu ñuy woowee conseil supérieur des armées, des forces armées. Chaque lundi day def, dañ koy def. Loolu demal nga yokkaat ci say gëstu ba xam léegi nu mu demee.
Waaw, moom xaw ma ko moom.
Kon xamoo ko. Ok, comme armée dafa nekk mbir mu xaw a luus. Ñu waxtu waxtaane, ñu waxtu waxtaane, waaye jëgante Jomaay.
Waaye da nga leen a taqal daal li nga bëgg a wax ni kon.
Dama daqal ñan?
Nga ne mbirum armée ak Jomaay.
Man Jomaay laay wax de, man armée bi déedéet. Armée Sénégal. Bu ñu waxantee dëgg rek Yàlla tax.
Waaw.
Amul président. Amul ministre. Amul directeur général. Amul le premier ministre, amul ku leen mën a sant defal nangam ñu def ko. Kenn mënu ko moom. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Bu ñu waxee te Yàlla rek tax, xam nañ ne armée moom nit mënul leen a sant. Président bi sax xam na loolu moom.
Kon nag lu tax ngeen koy jiiñ naa ko moo def lu nangam ak moo kii nangam ak.
Déedéet, ñun xam nga bu ñu waxee.
Ak la ngeen wax léegi.
Justice lañ lay wax. Ñun justice lañ lay wax de. Xam nga yow Sonko mas ngaa dégg Sonko wax ba attaqué armée?
Ah, gëj na koo def de.
Mais mosu ko, non, armée moom mosu ko attaqué. Armée nationale. Sonko mosu leen tudd. Armée nationale ku leen tudd, loo leen di tuddee?
Ah, pourtant ñoom dañ ne Sonko da bàyyiwul kenn.
Déedéet de, armée de moom banaan leen fa moom. Ku sëñ Saliou, xam nga yaa ngi déglu Sonko, yaa ngi koy topp. Mas ngaa dégg mu attaqué leen?
Déedéet.
Mosoo ko dégg, keneen mosu ko dégg. Parce que armée maanaam li tax doo leen mën a attaqué, fa lay tax nga attaqué leen, da nga leen ci dut gis. Loolay problème bi. Da nga leen ci dut gis, lay tax nga ne ñoo ma def nangam, doo leen ci gis. Loolay problème bi. Police ñaata la leen attaqué, mën nga ko wàññi. Gendarmerie ñaata la leen attaqué, mën nga ko wàññi. Ñaata la attaqué justice, mënoo ko wàññi. Ñaata la attaqué tubaab, mënoo ko wàññi, mais armée mosoo dégg ñu tudd ko.
Loolu it jaadu na.
Li tax tudd, waaw, loolu jaadu na, parce que li mu leen di attaqué lu ci ne ñoom ñoo ko def. Amu ci lu mu leen attaqué loo xam ne amu ci ay preuve. Lu ci ne da ko teg ci taabal ji, indi ay preuve, wax na lii ak lii ak lii ak lii moo tax ma wax leen lii ak lii ak lii ak lii.
Du barki démb moo yebal kii, mu ne moo wax ñu dugg ci étudiants yi, ñu dugg ci université bi.
Moom Sonko.
Waaw.
Waaw kay, waaw.
La fa xew nag, lu ci moom lay dellu wala ko muy dellu?
Waaw, man loola dama gis ne mbirum saboté da cee dugg, sabotage da cee dugg. Xam nga sëñ Saliou, foofu étudiants yi li ñu doon laaj lu yomb la. Mooy dañu doon laaj weeru dee 35 000. Léegi ñu fay leen loolu. Léegi dañu leen di laaj ay rappel. Rappel mooy étudiant bi xam ne dugg na ci mois de janvier ci misaal, ba mois de octobre, diggante ba moom duñ ko fay. Dañ ko koy dajaleel fay ko ko. Am lu ñuy wax prime d'accompagnement, mooy que jàng ba def master di génn, dañ ko war a jox benn 400 000, ñi 500 000, ñi 450 000. Loolu dañ la ko jox pour nga demaale ak moom. Am ñu sew sewaan loo ci ba ci jënd dimbali ko ci comme yow amagoo liggéey. Yooyu la état fayutoon. Loolu nag bu ko état fayut.
Pourtant état waxul ne fay yoreel lu leen dara.
Bourse bu des bourses la leen yoreelut. Yoral na leen ay prime de.
Ah, yoroon na prime.
Yoral na leen prime. Bourse la leen yoreelut.
Damaa déggul woon ñu wax ko fenn ñoom.
Déedéet, Bourse la leen yoreelut. Bourse mooy weeru dee la ñuy yor, mais li ñu yor mooy li ñuy wax prime d'accompagnement yi la leen yoreel ak la ñuy wax rappel. Yaa la leen yor. Xam nga loolu day bari. Loolu benn étudiant mën nga ko fay 500 000, benn étudiant. Benn étudiant.
Waaw, loolu day bari moom.
Day bari, waaye loolu état bi sax attan na ko. Man damaa gis ne loolu négligence, loolu moom bu ñu waxtaanee, sëñ Saliou. Xam nga mbir itam boo bëggee, surtout bay wutum réew, mu am loo xam ne ay moyens des choses la. Loolu doo ko daw, da nga koy affronter. Li nga affronter du laaj gànnaay, du laaj xeex, du laaj xuloo. Li muy laaj mooy def la ca war. Parce que étudiants yi ca université bu Cheikh Anta Diop, boo ko dajalee ak ñoo ko dajalee la fa nekk lépp ëpp na 100 000 étudiants. 100 000 étudiants yooyu. Xam nga politiciens yi léeg-léeg nag dañuy yàq réew de. Lu nit ñi dul nangu. Mooy dafa nekk ëpp na 100 000 étudiants. 100 000 étudiants yooyu, xam nga ñaataa ci am bourse? 13 000 étudiants, 13 000 donc ko fi am. Léegi 100 000 génn ci 13 000, kon nga xam ne la fay am bourse 30 % moom matu ko. Matul 30 %. 30 % yooyu noonu, ci seen biir ñi ciy cartouché ñoo gën a bari ñi ciy jàll, te cartouché ñu éliminer sa bourse. Kon xam nga 13 000 yi gën naa wàññi ko. Léegi nag jëmm yi ñi nga xam ne nag ñooy jàng nag pour pare sax, matuñ ci ñi jàng ba jot seen diplôme, matuñ 20 %, te ñooñu la ñuy jox rappel. Ñi jàng aussi itam ñi rentré ci at mi, ñu war koo jox rappel moom itam. Kooku matul daanaka 10 % ci université bi. Kon état li mu war a fay, dañoo wax ni boo ko calculé 2 milliards yi tuuti manqué na tuuti. 2 milliards nag état am na ko, waxtaan nañu waxtaan.
Kon Kon danoo bañ a fay.
Am na ko nag. Dañoo bañ a fay, loolay wax bi, dañoo bañ a fay.
Loolu kooku moom le premier ministre wala état bi am ñëpp nga boole rek.
Loolu moom génnuma ci kenn moom, ndax ñoom ñëpp a ci bokkoy doxal.
Kon li Sonko defoon jëru ko woon kon.
Li mu defoon lan?
Yable fële ci biir kii ba.
Waa, xam nga loolooy sabotage bi. Xam nga sëñ Saliou, conseil lu am solo la. Conseil lu am importance la ci doomu aadama. Mooy tey man ma ñàkk xam-xam mii, man su ma laajoon man, soo loolu du am.
Bu la Sonko laajoon.
Waaw, Man mu ñàkk xam-xam bu ma laajoon, dama ko wax ne ko amical étudiant yi nañu fexe ba récupérer ma ñëpp suba ñu fekk ma primature.
Waaw.
Dégg nga? Su ñu fekkee primature, li ma am akas néew ci wax ju neex ma teg ko ci seen loxo, li ma am akas néew ci xaalis it ma teg ko ci seen loxo. Ñu jàppaat dale ba ma amaat dara moo tane. Man bu doon mën a noonu laay def man. Parce que xam dañu ne ñaar moo fi taxaw, maanaam dañ ne bu force taxawee, ñu ne lii boo def boo forcé am, waaye boo négocier am. Nee na boo forcé rek, nee na xëy xam-xam dàqu na, xel dàqu na. Nee na lépp loo xam ne man ah.
Pourtant kii maître yi ci grève woon ak yooyu, Sonko mi nga doon wax doomam boobu naa ko tey lu tax jàng mu ne dañuy solidarité kii bi jàng, mais maître yi dañ leen a dagg lu bari si.
Waaw, mooy Waaw.
Seen solde yi dañ leen a dagg lu bari. Nit bourse yi fayuñu ko ba.
Ja, fay nañ bourse yi, fay nañ bourse yi, rappel yi.
Rappel yi fayuñu ko.
Waaw.
Ba noppi dagg tëj école ba noppi ñu dagg kii nu mu tuddati.
Waaw, moom mooy li ma ne la.
Lu bari lañ leen dagg ci xam nga jamono bi ñuy jub Tabaski, koor geeg.
Waaw, mooy li ma ne la, man mu ñàkk xam-xam mii.
yooyu yëpp ñu
Xam nga léeg-léeg mbir da ngay nit da lay jege, di la saboté te doo xam ne ci la lay saboté. Xam nga am réew boo koy wuti, soo koy wuti te nga seq koog waa réew ma, la ca gën rek mooy tout le temps nga jiital waxtaan ci lépp. Man loolu laa gis, man sama gis-gis bopp. Réew boo koy wuti, la ca gën mooy nga jiital waxtaan ci lépp. Mooy jëmmi Sonko lii amoon ni man wóor na ma ne neex nañu bari ci gouvernement bi. Waaw way, xam nga am na ko profité ne xale ba faatu nangam naam loxoy Sonko génn. Xam nga am na ko profité wax loolu. Dégg nga, man maa dul nangu loolu di am ci université bi. Man maa ko dul nangu. Man maa dul nangu di am problème ak étudiant, maa dul nangu sax étudiant day am problème, parce que étudiant dafa am lu mu signifié ci combat bi, surtout combat Pastef, surtout ci défendre Sonko ak aar Sonko. Nit ki sëñ Bay Jaxate daf ni ki lay lebal soo ko dul may sax te fay ko mu doy. Labon fayoo ko, mayoo ko lëf di may ko ko mooy. Man foofu dama jàpp ne la waroon a am te ñu waroon koo jiital, nee na nag amoon na waxtaan, amoon na. Waaye waxtaan damaa jàpp ne dadul, maanaam dadul jeex, dadul jeex, dadul jeex.
Waxtaan wi de moo liñ ci jublu woon mooy neexal leen, wax leen wax ji, te Sonko neen du def loolu, du ànd ak kenn ci ay neexal ak ay propagande.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Loolu wax ju neex. Man damaa jàpp ne des nit des ci ànd ak nit. Man damaa jàng alxuraan ne yàlla na yonte bi na wax ji neex tey nooy. Man loolu dama ko jàng man.
Te doon dëgg, Sonko dëgg la bëgg ànd.
Waaw de, Moussa da nga yaakaar du wax Firawna dëgg? Ah, dana ko wax dëgg, xam nga ne. Waaye da ko ne wax dëgg gi boo koy wax na nooy, fa qoolaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa.
Man li nga bëgg a wax nii dama ko dut faral di dégg ci ku bokk Pastef de, taxaw na Ousmane Sonko daa juum, daa def nangam ak déedéet kii ak yooyu yow.
Wala waxuma la ne dafa juum. Dama ne ni mu defee su doon ne man noonu doon man maay def wala mu laaj ma man.
Waaw.
Du ma def noonu.
Waaw, loolu koy mooy njuumte nag.
Mooy man damaa jàng ci alxuraan yàlla ne
Waaw.
yonent bi faqul lahum xawlan maysuuran. Ñu ñëw di laaj si.
Waaw.
Te amoo loo leen jox. Dara nekku fi, nee na du wax ci. Ña leen ah man kat fo damaa xool samay jiba làmb waaye daal dajuma, waaye jàpp naa ne am na lu may séentu, dinaa ci jot, su ma ci jotee dinaa la ci jox. Loolu dala wax yonent bi. Man de loolaa jàng wax ci sooratul Israa. Bu def daal ku la laaj rek nga ne ko awma loo fiy wut, sonal nga ma. Nee na ku ñëw daal di laaj loo yorut. Faqul lahum aw bi may sóore ni
Léegi ñu tëj ci buntu boobu ma ñëw.
Waaw, léegi nga baal ma àggale ci benn ñaari benn minute rek.
Waaw, ay ca.
Alaaji Maalik Si nee na yàlla daf na yonent bi faqul lahum aw bi may sóore, wax leen wax ju nooy ju rafet yoo xam ne sax boo ni ngeen ko waxee dañuy jàpp ne yow li nga leen dig jàppandi na ba pare. Jàppandi na. Dégg nga?
Waaw.
Wala taj'al yadaka maghlulatan ilaa unuqika wala tabsuthaa kullal basti. Bul jël sa loxo nay ba doo joxe, bul def nag loo am it joxe. Mbir mi nee ko nee na ko léeg-léeg mbir mi na koy ay kàddu yu neex di mottali. Foofu laay waxee. Nit ñi ñëpp moo leen war a jiite. Ka am xel itam toujours bu leen jiite it fi ne cib coono lay dëkk, waaye fi ne mooy tax jàmm di am fi ne. Man jàpp naa ne waxtaan faaw muy am.
Faaw muy am. Léegi ñu ñëw, Jomaay ak Sonko jeex na tàkk wala des na?
Man ci Sénégal maa jëkk wax ne jeex na.
Jeex na.
Waaw. Xam nga léeg-léeg nga dégg benn naxaatekat buy wax ne waa Sonko ak Jomaay ci ay diir lañ nekk.
Am na ñu koy wax de.
Ousmane Sonko maa la ko wax fi, wallaahi wa Qur'aan du wax lu mu gëmut. Waaw, du wax lu mu gëmut. Aussi itam du nekk ci ay diil, wallaahi maa la ko wax. Maanaam ngëm yàlla am daa weesu loolu. Ngëm yàlla am dafa weesu nekk ci ay wor wala ay wuruj.
Kuy nekk ci loolu?
Waaw, man xaaral ma àggale.
Ah, ay ca bismillah, waaw, damay laaj.
Ngëm yàlla, d'accord, dafa weesu nekk ci ay war wala ay wuruj. Moom lu mu ne doon da ngay xam ne kii lim ne du noonu, waaye da lay wóor ne lii moo ne ci xol moom, lii moom moo ne ci xolam, moo ne ci dëggam, moo ne ci dëggam. Te yéen daa xam ne dëgg nee na saa yu réeree, nee na ñu koy wër am ko xam ne moom ci position bi mu taxaw nee na du position dëgg, waaye nee na am na passé wut dëgg. Nee na même bu juumee yàlla da koy fay ngir moom doon na ko wër. Même bu ko gisee, même bu ko gisul, moom nee na yàlla da koy fay. Maa li ma bëgg wax foofu mooy jëmmi Sonko du diil ak Jomaay, du wor, du wuruj, du wax ci kaw wax ci suuf, du màtt di ëf. Lu mu wax moo ne ci moom. Fu mu jëmit bu dul aw yoon, moom aw yoon la ko teg. Moo tax ànd ak moom neex, loolu tax ànd ak moom yomb. Léegi nag nga ne ma kan mooy wor ak kum na ci moom.
Waaw.
Sëñ Sadio, Imaamu Saafi nee na wala xayra fii xillin yaxoonu xalilahu. Nee na maam jiw nekkul ci xarit boo xam ne nee na saa yu jëflante jotee mu war la. Nee na ba ci àgg mooy wayen kiru xaysal min baax di xaaduhu. Nee di def di weddi njëkk loo ko defaloon démb, loo xam ne nee na ca démb nee na mbégte la ko jàppoon, daa ko dimbale ko, daa ko dimbale ko, waaye tey day wedd ne dimbalu def mosoo maa defal dara, lii ma am yow du yow, diw ak diw ak diw la. Daa dina salaamun ala dunya isa lam yakun biha sadiqun suduqun saadixal wax de mun sifa.
Xanaa Da ngay laytaay wax ji jëm ci Jomaay.
daal problème am na. Mbe man maa ngi ñëw. Daa léegi nag foofu war neex question waaye.
Ay ci bismillah.
Yaa ngi dégg? Sadiqun suduqun saadixal wax di mun sifa. Dana àdduna day ginnaaw ba nii rek la demee, maa ko yërëm, kon ñaanal naa ko àdduna yàlla na am jàmm. Nee na ginnaaw ba ku xarit bu dëggu, bu dëggal, buy fonk kóllëre, di respecté ay pacte yu ngeen signé, nee na bu amut, nee na ay àdduna kañ la fi jàmm yam. Pour nga xam ne la maanaam moom Jomaay lam nekkoon génn na ci moom. Keroog boo ko seetaanee nag sëñ Saliou, ci ay waxam xam nga ne ak palam génn na ci Sonko. Xam nga yàlla.
Déet, génn ci ma Pastef laa bokk ba léegi.
Pastef laa bokk.
Waaw.
Mooy li ma la wax léegi, li mu ci bëgg mooy moom ba xëccoo ko jotee man ko xëccoo parce que légitime na pour xëccoo ko.
Dafa bëgg a wax Dafa bëgg a wax ne man nit laa koo xam ne ña ma àndaloon, ñii ma aaloon, bu fekkoon ne Sonko am na aw nit te aw ma récépissé, du ma mën a doon président.
Loolu la jublu.
Président récépissé bi nag ñii ñoo ma ko aal, ñii toog.
Léegi yow mas ngaa gis ku bay war a dem présidentiel.
Waaw.
Ñu ne ñàkk récépissé ko te dem présidentiel, mosoo koo gis. Kenn mosu koo gis, Diomaye mosu koo gis, dégg ko.
Waaw, mën nan laa bañ a aal nag.
Waaw, waaye kenn mosu koo gis moom. Récépissé de moom.
Bi koy wër sonn nan, bi ñu koy wut sonn nan lool ngir am ko.
Déedéet, sonn ñu de.
Amadou Ba.
Amadou Ba de li mu wax boo ko dégloo.
Waaw.
Sonn ndax demut fenn ci wax ko nit mu bañ moom.
Waaw.
Kum ko wax rek jox abal, jox nga ko. Mosu koo abu ko ko nangu taabal, loolu kay ab coono nekku ci. Bu dee koo dem jox na la kay jafewut. Aw nit a jafe, aw nit moo jafe.
Ak récépissé.
De récépissé bu jafe woon. Bu jafe woon laa wax. Su jafe woon. Xam nga récépissé yi.
Léegi yéen nan Ban cër ngeen bëgg mu jox ko Jomaay président?
Léegi nag ñun.
Ban cër, ban respect? Ñoom falunu leen daanaka.
Dañoo bëgg mu dàq leen, dañoo bëgg mu dàq leen.
Ñu tàggoo ñoom.
Waaw, dañoo bëgg ñu tas coalition ba parce que amul njëriñ.
Ah waaye loolu doy na waar. Yéen coalition bi, yéen a ngi.
Waaw, parce que li tax mooy Sonko bëggul coalition.
ngeen di dem Élection kii yi da ngeen yéen ci ngeen bëggoon ñu tas ko.
Waaw.
Jomaay téye ko moom.
Waaw.
Jomaay wax na ne Mimi Touré mi mas na dikk di kii, ma ne ko Mimi da ngeen may muñ le.
Waaw.
Da ngeen may muñ le, ni ngeen ko déggee mooy Sonko dinañ waa Pastef dinañ may teg ay naqar, mais muñ le leen ma.
Waaw.
Loolu dégg nga wolof xanaa baat bi.
Dégg naa wolof bu baax.
Da ngeen may muñ le.
Ñi ko gën a dégg ci réew mi la.
Moom waxut sax kaa boppam, waaye dana ko da ngeen may muñ le ci yin may teg.
Ndax saa yu ma bëggee jóg.
Waaw.
Kilifa ak diine. Ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar.
Waaw.
Ne ma baal.
Waaw. Yéen it lii nu leen di def, lii leen waa Pastef def, dem rek élection Ousmane Sonko ne damay ànd man sama coalition, du ma ànd ak benn coalition.
Xam nga boobu Waaw.
Loolu te yéen ngeen mënoon a dem wuti ay député ak nangam, ngeen bàyyi ko fa, loolu metti na, mais nag muñ le leen ma.
Loolu nag amul jafe-jafe. Xamul ndax mu yomb lijjanti.
Waaw.
Mooy Sonko moom daa wóolu boppam, yor parti am ne man sama parti laay demee.
Waaw.
Waaye sa coalition bi kay comme moom am nañ mbooloo te mën nañoo fal. Léegi réponse politique ngay def, da ngay bokk ci élection législative yi.
Déet, ñoom dañ leen a jàppale campagne nañ leen, jox leen xaalis. Abdourahmane nee na joxe na xaalis, joxe nañ xaalis pour campagne ne leen.
Abdourahmane Diouf mu ne moom joxe na xaalis.
Waaw, nee na kay dañ leen a jàppale.
Waxul loolu, waxul lu am de. Abdourahmane Diouf ban bis nga ko gis ci campagne bi Sonko bu mu ànd ci?
Ah.
Ban bis nga ko gis?
Xaw ma man de, xaw ma ci dara.
Maanaam jëmmi kii sant Camara te nekk présidentielle, te nekk présidentielle, kooku mu wax dëgg yàlla.
Waaw.
Gis naa mu ànd ci campagne bi. Xaalis nag gisuma woon fu mu ko jox, waaye gis naa mu ànd ci campagne bi. Boubacar Camara.
Waaw.
Moom ànd na ci moom. Keroog suur bi Sonko solee dàllam takk ko ne maa ngi campagne.
Ba keroog bi campagne bi jeex, mu doon 20 jours, 21 jours.
Te moom Diomaye président la bokkoon.
Déedéet, kooku demoon na présidentiel, candidat la woon, bokkoon daa dafa kiiwut, bokkoon na.
Waaw, mais bi mu kii ñëwut participer jàppale leen.
Ja, fu mu ci jàppe moom koy Bokkoon na, bokkoon na, moom Am na parrainage.
Ah, demoon na. génnoon na ci élection yi. Ah, kon loolu laa xamul.
Am na parrainage. Bokkoon na, moom moo doon wax na élection yi bu sañoon duñ ko def.
Amee parrainage te Mimi Touré mënu ko.
Waaw, jëmmi waaw, li ko def mooy moom daa liggéey base bi, moom dafa liggéey base. Te Mimi Touré liggéey média bi. Mimi Touré daa liggéey base, mënut am base, mu ñëw ci média bi. Xam nga léeg nga gis koo xam ne nga politicien ñaar la de. Politicien boo xam ne sëñ Saliou xamoo ko ci section, xamoo ko ci, damay juum, xamoo ko ci média, xamoo ko fenn, dama dem ci section bi moo ko téye. Nga gis politicien boo xam ne moo téye média bi, te boo demee section yi amu foofu nit.
Léegi ma bañ Nga kii dagg kii bi li nga doon définir di indi ne Jomaay dafa daan li nga bëgg a wax daal mooy Jomaay moo war loolu, àggaleel ma ñëw.
Ñaari politique yooyu ñoo am. Waaw kay, man foofu dama lay wax ni la Jomaay ci boppam bu taxawee ne man jamono bi may dem présidentiel, booba Pastef dañ ko dissoudre, amut. Ay Jomaay yooyu tam ah tubaarkàlla, fi ngay waxee weesu nga ko de. Sa xel de weesu na ko, xam nga ne xam nga sa xel weesu ko. Yow Jomaay, même Pastef bu ñu ko dissoudre toon, yow mënoo dem ci récépissé Pastef, mënul ne. Ndax yow nee nga Pastef yow nga bokk. Ca 2024. Nee nga fi ne Sonko mooy sa candidat. Kon Pastef nan nga ciy demee? Loolu mënul ne de. Xam nga baax na ma wax, sëñ Saliou.
Waaw, mënu cee dem, waaw.
Waaw, mënu cee dem, même buñ ko dissoudre toon mënu cee dem. Ndax moom moo ci bokk, te moom nee na Ousmane Sonko mii mooy candidat Pastef, te demoo fenn, yaay suñu candidat. Moo ko wax de. Récépissé boo xam ne yow confié nga ci nit mu war cee dem candidat, yow noo ci doonaatee candidat?
Déet, moom kay biñ ko dissoudre ngeen xam ne dematu leen.
Avant ñu koy dissoudre mu nekk laa la wax. Moom ci boppam moom Diomaye du candidat moom. Avant ñu koy dissoudre te moom nee na Sonko mooy candidat parti bi. Parti bi nag xanaa ku doon candidat am récépissé parti bi, yow yaa koy déposé ak say papier am déet? Kon même bu ñu ko dissoudre toon, bu ñu ko dissoudre toon, moom récépissé parti moom mënu cee jot, parce que moom pare na pour jox ko Sonko.
Kon looloo tax Looloo tax joxu leen ko parrainage député yi.
Kon loolu du wax bi. Parrainage député yi, liy différence mooy ñun Sonko moom ñëpp xam nañ ko. Lii man maa ko njëkk analyse avant waa ji di ko wax barki démb. Maa njëkk a wax ne ñoom dañ koy familiariser ak nit ñi ngir nit ñi xam kan mooy Diomaye. Xam nga sëñ Saliou, tey yow boo Pastef suñ ne 44 000 lañ soxla ci ay parrainage. Ci boobee jamono koo xam ne Pastef demoon, suñ ne woon 1 million, 1 million laa la wax de parrainage la ñuy laaj. Maanaam xel yi moom kañuy xalaat ne du ko am moom du candidat Pastef moom.
Waaw, Loolu moom dëgg la.
dëgg yàlla. Waaw, loolu kon dara nekku ci 44 000 kay am na ci parti Pastef xanaa nag. Te fi ne parrainage yii mu jàllee.
Parrainage am yi tamit dem na ba mujj mu am problème, ñenn ñi sax ñi nga Macky Sall ko mottali.
Ah, parrainage déedéet.
Ñee nga wax kii loolu.
Parrainage moom, Abibou Diop ca Suisse bokk na ci liggéey pour mu mat. Parrainage Abibou Diop ci Suisse bokk na ñu ko liggéey pour mu mat, ma wax la ko tey. Mi ngi présidence léegi.
Waaw, mi ngi présidence.
Mi ngi présidence. La ñuy wax candidat diaspora. Maanaam parrainage diaspora. Ñoo waa diaspora bi ñoo defar, ñoo ko defar. Ñoom ci doon liggéey doon ñëpp xam naa leen. Te ñooñu ñëpp waa Pastef lañ. Pour nga xam ne.
Léegi conclural ci Diomaye, tàggoo ngeen définitivement?
Tàggoo nañ définitivement. Diomaye moom.
Day dàq Sonko génn ci gouvernement bi wala ñan lay def?
Mais da man Sonko pour moom ndax da koy dàq.
Waaw.
Xanaa nit ki ngay dàq da nga koy mën a dàq. Mënu ko dàq de.
Sonko bis mu ne ko bu la ma la neexatul, bu ma la doyatul, dàq ma.
Na ko dàq. Na ko dàq seet.
Yéen loolu ngeen bëgg, loolu la Sonko bëgg, ngeen bëgg.
Na ko dàq rek.
Bu ko defee ngeen mën a nekk ci biir nit ñi ne Diomaye.
Man sax nag wax dëgg yàlla, soo bëggee dégg dëgg, man Sonko bëgg moom mu génn ci gouvernement bi. Xam nga man maa njëkk a existé ak démission, waaye man bëgguma nag mu génn gouvernement bu dee dëgg la yàlla bëgg. Ndax mbir mi man damaa seetlu na mbir mi daal loolu dafa yomb lool sax. Ndax itam Diomaye bu doonee président de la république, Sonko la. Kon Sonko su bàyyee toolam ba mu ñor, mu bëgg ko wan ginnaaw du ci reer du ci añ, man daal loolu man woyof na ci man toll. Li am importance mooy li mu nekk di ko def fan ji, man loolu laa koy gën a bës pour mu gën a jëm ci loolu, mooy liggéey bi.
Mu liggéey, bàyyi discours yu vulgaire yi, discours yu kii yi jëmale ci Sonko.
Discours yan?
Discours boo ma doyatut ak d'accord ma ci li nga doxal ak nangam ak
politicien loolu tax du ko wax.
En tant que koo
Am na ci droit, am na ci droit kay. Xam nga tax mu am ci droit? Mooy sëñ Saliou, gis nga Hajjaaj ibn Yusufa daf ne woon Abdul Malik ibn Marwan, man damaa gis ne tout le temps rek suñuy jëflante ci biiru jëflante gi, en tant que man dama ne primature, damay gis ne yow dangay am ci man ay soupçon. Man li ma bëgg mooy dàq ma, wax dëgg yàlla dàq ma, ndax fi ne nii nga ma bëgg, considération bi nga ma jox mooy ala uridu an akuna mawdi'a sakkikum, uridu ana an akuna mawdi'a siqatikum. Man bëgguma nekk tout le temps ci position yoo xam ne yow tout le temps da nga may soupçonné. Maa bëgg man su ma nekkee ak yow nga wóolu ma. Mu ne ko déedéet, damay wax nii rek, damay wax nii rek pour nattu la, waaye man xam naa ne yow Ci rijaalun mu wassaxuun yi nga bokk, nit ñu am kóllëre nga bokk. Damay wax ni den nii nii rek, mais jublu ma ci loolu. Par exemple mooy nit ki nekk ak nit, nga yëg ne kii li mu bëgg xam nga ko, moom dafa amul buntu bu mu jaar pour def li muy def. Ay man nga koy wax ne ko: ah, lii mbir mi du lu difficile pourtant, maa ngi nii, dàq ma bu ma la doyatut, dàq ma, mais du ma démissionné ñu may tuumaal. Te effectivement wax na dëgg, du démissionné. Man maa ne woon na démissionné ba ñu bëri ànd ca, mën na ne démissionné.
Léegi du démissionné, du topp ci ginnaaw Jomaay, du liggéey la.
Ah, mais li tax Topp na ci ginnaaw Jomaay kay.
Noonu ngeen gisee mbir?
Sëñ Saliou tam topp ci ginnaaw Jomaay moom buy wax.
Koo topp ci Nga ne ko d'accord nu ci lii, d'accord nu ci lii, d'accord.
Loolu teg ci loolu dañ naa loolu.
Loolu benn ministre Macky Sall ñeme, Macky Sall ministre am ñeme woon na ko.
Loolu nag seetaan naa benn plateau ay Camerounais. Ñu ne ñoom démocratie bi am Sénégal di fa dox, moom la ñuy rêvé ñoom Afrique. Parce que président baa ngi doxal.
Waaw, déet, ma Macky Sall Macky Sall loolu ñeme benn ministre ñeme na ko.
Primature di doxal. Maa ngi ñëw. Daa bokkul di. Macky Sall moo wax ba fal boppam de.
Waaw.
Macky Sall moo wax ba falu. Daa dem Tanor Dieng di wut, Moustapha Niasse di wut, Ablaye Wade di wut, mu génn deuxième tour moo Ablaye Wade. Ñoom ñu jàppale ko mu falu. Kooku nag yëfam yi mu yor di ko doxal moom responsabilité am la boo xam ne Sénégalais ñoo ko dénk ci kàddu, ci waxi boppam. Ku bëgg a wuteeg moom xalaat ci xalaat ci xalaat.
Kon lii Jomaay yor bala cee am décision bu mu ciy def, daa waxtaan ak Sonko moom d'accord mu soog a def.
Loolu Déet, moom du ko defaay, loolu la waroon def. Parce que moom falut boppam, ñu Sonko ko fal. Daa war lu muy def wax ko Sonko, bu ci Sonko àndee mu def, bu ci àndu mu teg fi suuf.
Ok, leer na, foofu ñu jël point boobu, leer na.
Waaw.
Leer na kay.
Leer na, waaw, leer na kay.
Leer na nañ.
Waaw.
Yéen ànd ak léegi ñu ñëw ci ngóor jigéen ñi woote nan ko. Yow da ngaa waxoon na buñ ko criminaliser sax damay taxaw lànk, du kenn du ko criminaliser.
Waaw, loolu danaa waxoon.
En tant que chef religieux dëkk Touba Mbacké nga ne wax loolu. Lu taxoon nga wax loolu? Loolu man mi sax attaqué woon naa la ci xanaa.
Ah man kay maa ngi lay déglu, man kay loolu wax dégg naa ko sëñ Saliou.
Déet, loolu damaa metti si ngóor jigéen.
Waaw, loolu wax dégg naa la.
Ñu ne ngóor jigéen dañ koy criminaliser, nga ne doo duñ ko criminaliser. Loolu Sëñ Modou de, loolu ñaata moo amoon taux bi pour ñu criminaliser ko?
Wax dégg naa la.
Dafa bari woon lool.
Maanaam?
Maanaam ñi génnoon pour ne criminaliser ngóor jigéen dafa bari woon, mais nag yow rek lan dégg nga ne doo ko def.
Waaw, man rek la.
Waaw.
Ndax la ma waxoon amut?
Lan la?
La ma waxoon am na wala amut?
Lan nga ci jublu woon?
Damay laaj ndax Nga baal ma, waaye ndax am na wala amut?
Laa bëgg a wax. Waaw, am na.
La ma
Bii kay wax nañ moo gën a diis criminaliser.
Très bien.
Waaw.
Góore waay.
Waaw.
Li ma bëggoon mooy nga sëñ Saliou, loi dañ koy defal ba mu baax.
Waaw. Waaw.
Ñun lii suñ problème, ñun africains yi, ñun dañoo pare wut, pare wuñ de, il faut ñu nangu loolu. Pare wuñ de, pare wuñ pour doxal dara. Parce que culture defar muy baax lañu amut. Ñëpp mbir danañ ko toog waxtaane ko, bi ñu di ko ci kay mu rafet leer nañ, waaye bu jëf ku jotee nga xeeb ñu. Saa yu wax jotee, ñun africain dañuy wax ba rafet, mais bu jëf jotee ñu xeeb ñu. Xam nga lu ko def? Mooy gis nga bu booy defar loi, ki koy defar jamono bi mu koy defar dañuy criminaliser viol. Viol mooy fekk xale bu jigéen boo xam ne xamagul dara ci njàng la toll, nga fekk ko ci ëtt bi, këf ko, dugal ko ci néeg, jëfandikoo ko. Loolu kuy waxal Yàlla xam nga ne ku ko def dañ laa war a rey. Wax dëgg Yàlla, ku ko def dañ laa war a rey.
Rey ah.
Waa, ah oui, dañ laa war a rey. Magam jëm mu yor jabaram, fekk xale bu xamagul dara, xale boo xam ne 10 at sax amu ko, nga ne ko cas dugal ci néeg, forcé ko ànd ak moom yàq addunaam, kooku dañ laa war a rey nga abal, parce que loolu du yëfi nit.
Violé kay passé na loolu, sa soxna si nga war a séqal te nanguwut.
Déedéet, déedéet, waxee ma foofu de.
Ah.
Fi may waxee mooy ci humanisme, ci nit.
Waaw, d'accord. Waaw, ci nite ne.
Nit, ci nite laa wax.
Xam naa li nga wax.
Ok, ci nite mooy xale bu amul 10 ans nga di ko xool di am ci moom yenn sentiment, doo yor sa jabar, yor say doom, jëfandikoo ko ci néeg, kooku ku ko def dañ laa war a rey. Ndax kooku nit ak nit ak nit nekkatul ci moom de. Maam jëmmi góor nekk góor, jékki-jékki fekk moromam góor ci néegam ñu ànd jëflante, loolu ku ko def dañ laa war a rey, waruñoo inciter sax pour rey la. Man loolu mooy li ma gëm. Mais ñun dañoo munta atte, dañoo gëmut, dama am dañoo amul ay principe lañ bariwut.
Kon yow ba léegi yow d'accord ci lii ñu def nii?
De d'accord naa ci, mooy li ñuy def ni tolloo naa ak ñun ñi ñu doon, ñun ñi ñu doon tolloo nañu ak loolu.
Lu taxoon nga doon bañ yan ko yan?
Li ma doon bañ mooy Dañoo xëy Macky Sall ne day criminaliser viol.
Waaw, loo daan position? Waaw.
Fii daal ku fi am sa soxna sax forcé ko tëdd ak moom, loolu viol lañ koy tudd. Loolu yëfi nit la. Loolu yëfi nit. Fo ji jabar mu ne su ko forcé ba ñu war la cee tëj 10 at, boobu lu waa baaxut. Ñu ne waa fii
Soxna yi jigéen góor ñi tamit ni ñuy def, ñoo xamante ni seen soxna mën naa bañ a wér sax, ñu ne nangam ñëwal da ngay tàppale, wala soxna si sax gis ay baax yun baax gis.
Waaw, loola ba tey Loola ba tey.
dem ci kawam. Te loolu mi ngi am.
Te loola Loola ci boppam.
Jigéen ñi dañ koy kaas. Waaw.
Loolu ci nit lay dellu.
Waaw.
Ci nit laa la wax de.
Waaw.
Dafa am loo xam ne loi du ko prévoir. Loi prévoir ko de. Am loo xam ne alxuraan li muy sévère sévère, moom prévoir ko parce que da ko considéré wul.
Comme?
Par exemple mooy jëmmi da ngay dégg Yàlla wax alxabisaat lil xabisin wal xabisuuna lil xabisaat wa tayyibaat li tayyibaat tayyibaat ulaa'ika maa ya'kuluuna maghfiratun kariimun. Par exemple mooy jëmmi da ngay ko la man ndax tëdd ak jigéen ju dul sa jabar. L'islam xamut kuy tëdd ak jigéen ju dul sa jabar, xamut loolu. Xamut loolu. Xamut kuy tëdd ak jigéen ju dul sa jabar, loolu amu ci àtte. La mu ca xam mooy njaalaw rek la ca xam, xamu ci leneen moom. Moom njaalaw la ca xam mooy bu ko jege. Après nag njaalaw l'islam joxu ko àtte, moom da ko araamal rek jeex na. Mais joxu ko àtte, topp ca. Pour nga xam ne sëñ Saliou, man li ma la bëgg a wax foofu mooy li tax ma doon bañ criminalisation bi.
Ok, d'accord, loolu laa bëgg laaj.
Loolu li tax ma bañ ko.
Waaw.
Mooy criminaliser viol. Li tax mu nekk lu délicat. Mooy damay bañ ñu jëfandikoo ko comme ni ñu jëfandikoo woon peine de mort. Sénégal dañ ne peine de mort mooy atte boo xam ne yay na ci ku def loo xam ne nuroo naag ñu war laa rey ñu rey la, waaye jubluwuñ ci woon ku rey nit ñu rey la. La koy def mooy bari nañu étudiant Balla Gaye, xam nga ne biñ koy rey boobu peine de mort mi ngi fi. 2002 lañ ko rey. Abdoulaye 2002 lañ ko rey. Te Abdoulaye Wade 2004 la dindi peine de mort. Ñooñu ndax rey nañ leen? Kenn reyu leen. Sénégal bi ñu fi indee peine de mort, ñi fi rey nit ñu dul jeex lañ te kenn reyu leen.
Balla xam nañ ki ko rey, ko nga xamoon nañ ko.
Ah waaw, xam nañ ko kay, xam nañ ko rey.
Atte nañ ko ba xam kan la.
Xam nañ ko, mais loolu duñ ko àtte sax. Mooy dama la xam ne ñun dañoo pare wut, dañoo pare wut.
Waaw, ay ci continuer.
Xam nga tubaab bi duñ kenn du fa rey nit nii rek comme ça ñu bàyyi mu sedd. Ñun ñooy def nit dee ñu teg ñu def ay nëpp nëppal wax leneen. Ñiñ fi rey boo xoolee ku fi rey politicien dañ fi rey, ku fi rey Abdou Ndafa Faye dong lañ fi rey, moom mi rey moom Modou Diop ak ki doon waaj rey Senghor ñu ko wax Moustapha Lo. Mooy politiciens yi ñoo ko jël tee di ci rey seeni noonu, amul leneen. Mais population bi ci seen biir erreur am nit rey nit yooyu moom ak loolu doxul woon ci loi bi. Même nguur ji, même wàllu viol bii nii sëñ Saliou, 100 nit yu ñu jàpp na dañoo viol ñu ne 70 yi na nga waat ne laaluñ ko. Tout le temps ndaw si daan la rek dinaa la yar sama loxo du la laal. Boo nee bu ñu laajte ne la duut, parce que procureur li mu xam mooy PV bi ñu ko présenté, juge bi li mu xam mooy bi ñu ko présenté. Am na genn kilifa guñ fi tëj 10 at, ndeysaan génn na léegi.
Ñëwal ci
lu yomb maanaam loolu ci laa nekk ne maanaam jëmmi criminalisme mbir day waral maanaam nit ki saa yu ñu ko jàppee duñ ko jox benn considération ci loi yi, dañ koy daal di yóbbu rek instruction directement. Te professeur Ndiat Fall loolu la leen wax, neen leen criminaliser ci mbir lu ñu war di yeex a def la. Loolu la leen wax de, moom du politicien, ab homme de droit la. Dañ ko présenté loi bi mu liir. Ah man de loi bi li ma ci jaaxal mooy criminalisme bi ngeen ci wax, lii baaxut. Ndax benn criminalisé da ngeen tëj nit ñi ci kaso yi rek ñuy am ci ay 20 ans, ay 15 ans.
Loolu xalaatu njaag la, yow lan mooy sa xalaat bi ngay wax?
D'accord naa Ndiat man moom la.
Xalaatu njaag kon ci nga sukkandiku woon.
Déedéet, sukkandiku ci moom de. Man la ma sukkandiku Mooy 2021 biñ criminalisé viol, 83 nit dee nañ ci loolu, ci loo xam ne biñ jeexee ba ca biir amuñu benn preuve.
sa xalaat?
Man problème boobu laa doon wax. Suñ pare woon nag, buñ pare woon ñun Sénégal doon kañ war a doon, man criminalisé du ma ci d'accord. Xam nga ci lu may d'accord, ñu ne kuñ fekk mu di ko def nañ ko rey. Man loolu laa gëm man.
Loolu nu ngi koy fekk ci nit nag sëñ bi?
Ah.
Ni lislaam wax nga bëgg a wax, bu ko fi ñeent fekke wala bu ko kenn fekke nga bëgg a wax yow?
Déedéet, man li lislaam wax laa wax, man li yonent bi wax laa wax.
Ah, ñeenti nit la, loolu kay liñ ci ñeenti nit nan lan mën a fekke nit muy nekk ci kii?
Waaw, kon day Waaw, waaye loolu yonent bi li mu wax noonu.
Loolu mënul nekk sëñ bi. Kan lan ci mas a àtte ci Waaw, dama ne léegi kan lan ci mas a àtte loolu?
Lan la moo tax yonent bi wax loolu?
Kan ban àtte nga ci mas a gis ci lislaam mu rot?
Ci lislaam?
Waaw.
Xam nga lislaam da ko tënkut ci loolu dong nag. Lislaam moom xam nga loolu ci njaalawu la gën a wax.
Waaw.
Njaalawu la ne ku ngeen fekk mu di ko def mu ñeent.
Waaw.
Waaye loolu yonent bi daf ne ak jigéen ju ëmb te amul jëkkër, loolu ne ko ci.
Waaw.
Ak ku ñëw
Kooku moom daa leer.
Daal ak ku dikk ne def naa ko.
Waaw.
Loolu am na fi ne. Ku dikk ne man njaaloo na, góor gu dikk wax ko dañ koy gëm. Ndax yonent bi toog ne nit dikk ne ko damaa njaaloo, yonent bi ne ko ah est-ce que nekkul ay wax nii rek, mu ne ko loolu moo am. Yonent bi ne ko boo demee da nga koo jub boo koy bëgg a def eggoo ci, mu ne ko loolu moo am, man loolu laa def.
Góor gi ci
Damaa bëgg a set. Setal ma.
Góor gi ci yenn nattuwaay lan koy natte?
Góor gi mooy li ma la wax ni mooy góor gi daa ñëw ne yonent bi.
Bu dikkee ne loolu la rek.
Waaw, bu dikkee ne man damaa njaaloo, loolu dañ koy jàpp.
Léegi su dikkee fekk ne xelam dafa tàggoo xelam, amul xel wala nangam, bu boobaa wala wala mu màndi wala mu def
Loolu yonent bi da koo laajaat. Yonent bi da koo laaj, yonent bi da ko ne est-ce que fi ne nii yaa ngi ànd ak sama xel? Mu ne ko waaw. Mu ne ko est-ce que da ngaa dem ba rek ba koy jub bar bàyyi? Mu ne ko déedéet, man maa ko def. Bakkaaru Yàlla bi laa bëgg nga setal ma ci, man maa ko def. Yonent bi hésité, mu hésité. Yonent bi ne ah ay ca kon ay si leen rey.
Ci góor wala ci jigéen?
Ci góor la woon, ci def li góor la. Boo gisee sëñ Tuubaa wax na ko ci téeram boobu ñu wax Tasawudu Subaan, mooy biñ koy jëw ci loolu noonu. Ci la yonent bi ñëw xas leen ne leen man kii ngeen di wax gis naa ko ci àjjana muy dëri mbalaanam.
D'accord, kon ñu jóge foofu Teel naa may ndox nga naan.
Day baax na, baax
na, baax na. Noo nekk ci koor de.
Waaw, koor.
Cheikh Bara Ndiaye, fan yi danoo wax ne day yëkkati ay kàddu yu bari di ko jëmale ci di sa xarit, di sama xarit.
Waaw.
Waaye nag ñu lool day dëngal àtte bi de. Bëgguma, damaa bëgg nag àtte bi nga dikk ci définitivement. Dama donte loolu wax naa ko, waaye dama bëgg tamit nga aussi nga ñëw ci àtte bi lu leer.
Bañ daal ma far ko.
Waaw, léegi nu mu tuddati li muy wax Jomaay, vraiment kàddu yi. Te waxoon na fii ci émission bi mu doon def ba Sénéra ñëw di interdit émission boobu. Ñu defe ne ca la Cheikh Bara yem, ñu dikkati tey mu waxaat lu gën a pire loo xamante ni. Yow nan nga jàngate wax ji ba nu wax ne dañuy def pétition sax, xaw ma pétition la pour kii ko awale moom d'accord na, Mimi Touré d'accord pour ñu summi kiiraay mbalaanam. Yow nan nga lan nga kii ci bi nga déggee loolu, lan nga kii mooy sa réaction?
Cheikh Bara daa waxul lu ay di.
Ah.
Waaw, dafa misaal te misaal ayut. Cheikh Bara daa misaal. Da ne Misaal dong.
rombul misaal li mu wax. Yow benn baat bi nga bëgg a firi rek de.
Waaw.
Baatu kado bi rek, waaye du dépassé na loolu.
Waaw, lu ma ci wax rek.
Waaw.
Loo xam ne yow jàpp nga ne.
Waaw.
Maanaam am na lu ma desal.
Waaw.
Ba ma fàttali rek ma lay ko.
Waaw, d'accord, ay ca bismillah. Waaw.
Daf ni Jomaay mbir yi ni mu ko dikkee daa niroog bébé de la ne ni ko ay kàddoom di dikkee. Ndax moom daa xàmmee gis lu ne. Mu jàpp na lii nii ñi ko indil moom kenn sonn ci, kenn daju ci lenn, moom lépp moom moo ko moom. Ndax niveau ni muy xalaatee la. Mooy Jomaay daa génn ci kaso rek. Ñooñu jox ko nguur. Jox ko nguur gi, mu jàpp ne moom nguur gi kenn amu ci dara, kenn defu ci dara, kenn doonu ci dara. Kooku dafa misaal. Te misaal nag Yàlla dafa wax ne inna Allaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'uudatan famaa fawqahaa. Yàlla amul kersa ci joxe misaal ci lu sax lu xeetoo yoo ba lu ko gën a gawe, ba lu ko gën a yées. Famaa fawqahaa mooy dafa misaal, te misaal loolu xam nañ ko, miin nañ ko ci wala ci làkk wolof, loolu làkk yëpp koy def. Man loolu laa ci dégg ci ay waxam, loolu lañ bëgg garaawal ñoom. Léegi nag ñoom ñuy wax loolu, loolu lañ séntu woon ci ñoom, parce que ñoom ay kii lañ, ay adversaire
lañ. Junj nga ci léegi. Nee na kon ku fi sa doom dee na xam ne Mimi Touré moo ko wax mu rey.
Waaw, kon kooku waxut ak Jomaay, Mimi lay wax.
Waaw, benn bi position boobu dama laa fàttali loolu.
Waaw, kon waa léegi foofu waxut ak Jomaay kon.
Waaw, ci la bokk même kii Mimi lay wax, benn texte bi la jël rek.
Mimi lay wax léegi nag wax ak Waaw, waaye waxut ak Mimi, daf ne.
Waaw.
Foofu moom da cee sotal Jomaay ba mu set wecc.
Waaw, seetal na Jomaay, waaye ko nag boo déggee loolu dañuy xeex ak yow, jëlee la fi ni fi Macky Sall nekkoon, ñu jël la ci suñuy wax, daanaka wax ju xaw a kiimaane sax.
da cee seetal Jomaay Waaw, da ngaa jàpp ne
waxi Baara moom wax daal man mënoo koo répété, sama kii mayu ma ko daal, sama conscience.
Waaw, man moom mën naa ko.
Waaw, ay ci yow dëgg dëgg.
Dégg nga, man mën naa ko.
D'accord.
Daf ne yaa ko ne yaay chef suprême des armées. Rayal gone.
Waaw.
Chef suprême de la magistrature. Tëjal xale yi.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Ne Mimi Touré ko wax la, te loolu la ci Mimi Touré jublu, kon waxut ak Jomaay.
Waaye Waaw.
Mimi la wax léegi nag, wax ak Mimi nag. Wax dëgg Yàlla, kenn du ci dindi malaanam kir laayam kenn. Waaw.
Déedéet, déedéet, déglul. Loolu dafa wax ne moo la ko wax, waaye boo ko defee li la ci mën a fekk nag mooy danañ xeex ak yow ba.
Loolu Jomaay sikki sàkku ko.
Ah.
Jomaay sikki sàkku, Jomaay bu ñu bëggoon a tëj ci lu dul dara, rayuñ ci lu dul dara, dañu toog di ko seetaan. Dañu constitution may dañ koy def muy droit de résistance, dañ koy def, dañuy résister. Dañu koy def niñ def ba fal ko, loolu la ñuy defaat pour jëlee ko fi.
Résister bu mel nan?
Résister mooy dañ defoon mooy Jomaay bu ñu bëggoon a jàpp ci kër yi tëj ñu. Jàpp ñu ci kër yi rey suñuy doom. Duñ ko nangu. Dañuy jàkkaarloo lu ñu mën danañ ko def. Dañu ko def daal bala koo def danañ def lañ man ñoom. Loolu koy xanaa loolu Jomaay sikki sàkku ko. Loolu constitution moo nu ko may, constitution bi ko may mu sañ a fal, sañ a dàq, sañ a teg, sañ a teg. Moo nu may ñun bu ñu bàyyi bëggee rey woon ba ñu tëj te tegu ko fenn.
Loolu defu ko de, defu ko.
Déedéet, mooy Cheikh Bara mooy li mu ko wax, daf ko ne boo ko bëggee def ñu bañ. Comme defagu ko, ñun dem defaguñ ko.
Waaw, léegi kon du ngeen xaar ba mu def ko ngeen soog a wax?
Déedéet, dañ ko moom da ko waxoon, moom Jomaay waxoon na ko Macky Sall.
Ah.
Waxoon na ko ko.
Nu mu ko waxoon?
Ne ko nun boo nu bëggee tëj wala bëgg ñoo rey duñ ko nangu. Droit de résistance am nañu ko, da ko waxoon. Te loolu loi te loolu ko ko wax effectivement. Jomaay daa loolu kay sëñ Saliou man may Cheikh Bara wax. Man loolu laa gëm. Jomaay bu ñu bëggee tëj wala bëgg ñoo rey duñ ko nangu. Su bëggee tëj ñu tëj fuñ ko dara.
Cheikh Bara Cheikh Bara daa am mbala kiiraay, yow lan mooy sa kii mbalaay?
wala bëgg ñoo rey ci tegu ko fenn. Man sama kiir laay mooy dëgg. Waaw, man dëgg mooy sama kiir laay. Mooy dama ne Jomaay bu ñu bëggee tëj wala bëgg ñoo rey duñ ko nangu. Ay waaye ndaw dañuy tëdd ne ko rendel duñ ko def.
Ñu ne li Cheikh Bara di wax dafa neex Sonko, loolu mën nga koo dëggal?
Ndax loolu mën naa koo dëggal. Ah waaw, loolu dëggal naa ko kay. Moo koy dëggal. Parce que Sonko li Cheikh Bara wax, xanaa nit ñi Sénégal du ngeen mën a dégg ko. Li ko naqari lépp ci lu mu gis mi ngi génn di ko yéen Sonko xam ngeen ko moom. Lu ko neexut du ko fanaanoo moom. Wax du ko neexut du ko fanaanoo, xam ngeen Sonko. Te li tax sax du ko neex nag, xanaa du gor moom Sonko. Da ko war a neex.
Pourtant
Lu tax war koo neex mooy yow boo amee am jomaay.
Waaw.
Yow boo amee am jomaay da ko war a neex. Ndax boo amee sam jomaay, dégg nga, ba nga koy présenté pour def ko président de la République, li Amadou Ba wax ne moom moo leen ko forcé, ba mu leen koy forcé man am naa ay preuve yu wóor ne dañoo bañoon de.
Ñu bañoon?
Waa Pastef.
Ñoo bañoon jomaay.
Dañoo bañ ne jomaay moom duñ ko nangu ndax ñoom ñoo ko gën a placé pour doon candidat.
Ñan ñoo bañoon?
Waa Pastef.
Birame Souleye ak Waa Pastef ñan la?
Waa Pastef. Waa Pastef. Boo fa jógee nga laaj waa Pastef dañoo bañoon.
Yow bañoo woon moom?
Kan man? Waaw, man bañu woon, dëgg la.
Bañoo woon. Waaw.
Man moom bañu Waaw, dafa am ñu bañoon.
ñan ñoo bañoon?
Waaye ñu bañoon waa Pastef la.
Ñan la?
Te ñoom ñoo ma gën a jege.
Waaw, ñan la?
Te ñoom dañoo jàpp ne ñoo war a doon candidat.
Xanaa du Birame Souleye ak
Waaw, xam nga léegi nit ki li nga koy forcé.
El Malick ak ñoo bañoon, ñoo bañoon.
Waaye nit ki Waaye léegi nit ki li nga koy forcé, est-ce que bañu ko? Nit ki li nga koy forcé ndax bañu ko? Yow nit ki bu li nga koy forcé ne ko def ko, da koo bañ. Amadou Ba nee na moom moo leen forcé Jomaay.
Ku wax loolu?
Amadou Ba barki démb wax na ko.
Moo ne Sonko moo leen forcé Diomaye.
Waaw, wax na ko barki démb.
Moom ci forcé bu mel nan la bëgg a wax?
Ah, forcé kay mooy li tax mooy forcé kay li ngay forcé nit dafa bañ, daa ko koo bañoon. Loolu nee na moom moo leen ko forcé.
Ndax du baat bi la juum noonu rek ne
Déedéet, juumut. Man li ma la xam naa ko ba ñuy tànn candidat bi.
Ah.
Kilifa Pastef am na ñu bañ, man li ma la xam naa ko. Sonko di xam nga Sonko ni mu def. Ci misaal loolu maanaam diisoo wut laajut. Amadou Ba wax na ko de, nee na diisoo wut ak ñun laajuñu, moo ñu ko forcé. Nit ñi dañ na ñun ñoo ko forcé, waxuñ lu am. Moom laajuñu, diisoo wut ak ñun ndax ñu moo te moo nu forcé Diomaye. Yàlla xam ne moo nu ko forcé, loolu la wax. Yàlla xam ne moo nu ko forcé.
Amadou Ba daa wane ne kon gis nañ lu leen naqari ci Diomaye.
Non, Amadou Ba moom vraiment wax na wax boo xam ne ku am xel te déglu ko, wax na wax bu maandu, wax boo xam ne bu ko Sonko déggee dina xam ne nitu dëgg moo doon wax. Même bu ko Diomaye déggee itam dina xam ne nitu dëgg moo doon wax. Moom boo ko gisee dafa jaar ci feey rek, waaye duggul nag ci parparloo. Waxtaan moom wax dëgg ca la. Daa wax ci ay fee rek bàyyi.
Amadou moom ku sérieux la
Waaw, man de xanaa discours bu njëkk ba daal ba mu génnee ca pare naa alhamdulilah.
Ah.
Ñu ne ko attaqué muy jéem a lay naan li ngeen bëgg duñ ko defee na ba loolu daal mere woon naa ko, waaye discours barki démbam bi moom xam fu mu ko jëlee, waaye sérieux na torop.
Yéen seen discours mooy ku wax lu leen neex, loolu mooy seen discours bu dëgg.
Déedéet, ñun suñu discours dëgg mooy li neex Sonko.
Ah waaw, lu neex Sonko loolu mooy Lu ko neex rek ak nu mën a demee na neex, na ko neex rek.
Waaw, loolu mooy suñu discours ñun. Lu ko neex rek neex waaw, lu neex Sonko rek neex nañ, am na ko neex rek.
Na ko neex rek.
Waaw, ñun foofu lañ ne. Waaw, xam nga foofu nag ñun Déet, waa déet.
Na loolu moom. Loolu moom laaj la buy dellusi ci yow.
Waa léegi noonu Ah.
Lu neex diw rek.
Waaw, xam nga man ku baax laa, ku baax laa, ku yor xel
Bu wér a wér passé nga baal mu kàllef nga ko yow.
Waaw kay.
Waaw.
Ba pare yorum xel di xalaat.
Waaw.
Yor sama kër Sonko.
Xel mi kay laa xamut moom lu ma kii waaye.
Waa xel mi kay li ko def mooy.
Déedéet, bu fekkee da nga ne réew maanaam lu neex diw sàngam.
Waaw.
Loolu kay xalaat amatu ci.
Ah kay, xalaat am na.
Lu neex Ba mu waxee nangam.
Xamul da xalaat am. Xalaat daa jiitu loolu, xamul da xalaat jiitu loolu.
Waaw.
Mooy balaa laa li koy neex di neex.
Waaw.
Da nga koy xalaat, da ngay xalaat ci moom. Xalaat aw doxinam, xalaat aw waxeenam, xalaat aw definam. Ba xam ne lii dëppoo na ak yow saw xalaatin ak saw defin ak saw doxin, nga jël say xalaat nag jébbal ko ay xalaatam.
Ah déet.
Nit déet, nit doo jékki-jékki taj, doo jékki-jékki topp ko.
Passé nga
Ab yonent sax doo jékki-jékki gëm ko te defoo ay tajrib, loolu kenn doo def de.
Ah.
Yonent bi nee na ku ma woo ku ne bis xëy nga indi sikki sàkk ba mu des Babacar. Yonent bi wax na loolu. Mooy
Yow koy kon yow koy kon noonu nga bëgg a def, amoo benn tajrib bu fekkee nee nga.
Ah Avant may dugg tajrib naa ko. Keroog bi mu toogee naan musuma lekk dërëmu Sénégal.
Waaw, mais li nga wax nii lii xam-xam da ko nangut ak xel.
Xam-xam nangu la ko kay.
Maanaam lu neex diw sàngam, lu neex diw sàngam.
Xamul da xam-xam nangu. Waaw, xamul da xamul da xam-xam nangu, xam na xam-xam nangu loolu.
Lu ko neex mooy Ah.
Mooy man Sonko avant ma ciy dugg dama koo tajrib. Dama koo tajrib mooy dama koo nattu ni lim ne man musuma lekk dërëmu Sénégal, Mouhamed Mbacke mooy sama seere, ma ne ko waxul dëgg. Balaa yàgg danañ ko tëj.
Mohamed Mbacke ba.
Sama rak.
Waaw.
Dañoo toog ñu seetaan ko télé mu ne lekkuma fukki dërëmu Sénégal. Ku ko xam waxal, ku ma xamal ko mas rek xam ma ne ko mi ngi nii di wax li waaye li muy wax du dëgg. Léegi tax ñu tëj ko ci kaso bi. Keroog biñ indee coowal Adji Sarr laa ne Mouhamed Kay, ma ne ko waa ji wax na dëgg de. Ma ne ma ndax la, ma ne ko parce que bu yoroon xaalisu état, état du jafandu ci ndaw si, ci xaalis ba lay jafandiku, ndax ñoom ñëpp ci xaalis la jafandu pour daan leen.
Xaalis bi tamit li ñu wax fi mu nekkoon moom mënul lekk xaalis presque.
Ah, am na ñu fa newoon.
Nekkul woon njiit, nekkul woon dara.
Xaalis duñ ko lekkee noonu.
Kon waa Déedéet, déedéet, pardon.
Xaalis xam nga nuñ koy lekkee. Joxoon
Amadou Ba mi mu wax ne da daan bëgg a jël, ma ne ko tegal ci ban condition la ko teg?
Waaw, léegi foofu noonu Waaw, léegi loolu xam nga loolu leneen la.
Amadou Ba moo nekkoon kilifaam sax. Waaw.
Waaye ma wax na la li tax ma ne la
Ma waa Pastef yi baal, damay laaj rek man moom.
Waaw, loolu.
Lu ma neex lu ma war a laaj naa ko laaj. Lu ngeen mën a def ci commentaire yeeg lu ngeen mën a saaga yëpp jotee ma laaj rek.
Xam nga loolu moom leneen la.
Waaw.
Waaye ca sibi xotaan joxoon nañ ko fay tool moom Sonko. Mu dem di préparer bu doog a géej pour morceler ko.
Benn maire waaxu ba yegg si ci moom. Ne ko looy def fii? Mu ne ko tool yi dañ ma ko jox, état domaine national la te man lañ ko jox. Mu ne ko domaine national te mën na ko tudd ci seeni tool yi, ci seeni kayit yéen. Waaye fii man mii doom mën naa la maam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man damaa judd fekk sama baay moom ko di ko bay. Dégg nga fi mu taxaw jàkkaarloog maire bi. Moom Sonko fi la xotti kayit yi ko impôt et domaine jox pour mu moom suuf si ci kanam. Dem coow ak ka ko présenté suuf si, mën naa laa wax turam. Coow moom coow lu métti ba keroog agent impôt domaine dañoo dox seen diggante.
Lan mooy preuve bi fi ñu toll li nga nettali nii man?
Mooy waaw, dégg na, xam nga li ma la wax nii Man preuve bi mooy.
ak keneen mën naa dégg. Waaw.
Jox naa la ay tool.
Waaw.
Ca Sibi Xotaan.
Benn maire.
Waaye jox naa la ko ci Sibi Xotaan. Yow yëmu ma ca waaye.
Waaw.
Man xam naa ki doon coow loolu.
Ah waaw, ko la kan la?
Déet, loolu man wax turam du loolu lay waxtaane fii. Xam nga loolu du waxtaan.
Sëñ Modou, sëñ Modou. Waaw, li nga wax nii amul benn preuve bu ci génn.
Waaw, ci yow.
Benn maire, benn xale, benn Nangam.
ci yow, ci yow, ci yow la génnul. Mayaabe Mbay nee na.
Waaw.
Maa ngi moom bokk nañ ci Géejawaay, Mayaabe Mbay.
Waaw, loolu d'accord naa ki nga tudd nii.
Mayaabe Mbay wax na barki dem. Léegi nag waxe Mayaabe Mbay boobu noonu.
Waaw.
Am naa beneen wëllëre man boo xam ne magam. Ah, mi ngi rakkam rakk bi. Mi ngi France, woo na ma fan yële. Ne ma ñoom dañoo am problème ak war a fay impôt. Impôt digg bëgg leen a saisir. Nee na fekk heureusement moom moo waroon a moom moo ay supervisé, moo waroon a supervisé. Yemu ca. Yaa ngi dégg. Foofu nag bi ñu dikkee nee na moom dafa leen a tagal benn moratoire na leen fayee leen ko nii. Nee na keroog magam bi jël na 500 000 francs pour may ko ko, mu delloo ko ko. Wallahi wal qur'aanil hakim. Am naa benn wóolu wax ne yaa ngi may seetaan, Balde la sant. Balde yaa ngi may seetaan. Ab boutique la ca Sandaga. Léegi jógee na ndax fa mu nekkoon dañ ko toj. Ñi wax danañ xam li may wax. Boo demee ba jub benn bureau benn avocat bu ñuy wax maître Moussa Sarr, boo ko weesoo, boo defee ni am na benn bâtiment bu mag bu ñu daane foofu, ñu ngi koy tabaxaat nii may wax ak yow, moom foofu la place am nekkoon. Yaa ngi may seetaan de. Moom at mi Sonko ñëwee nee na di leen superviser ci marché bi ñu war a fayee impôt. Nee at moom laa ne ngoone si bu ko Yàlla suturaalee léegi tey impôt danañ am xaalis. Nee na keroog ñun ñëpp impôt yu wax xat la ñu tëgg, tegal ñu kayit yu lu leer, ñu dem fay. Te ñoom nee nañ daawuñu fayee noonu. Nee na agent impôt bu masaa jaar dañuy boxam rek def ko mu def ci poosam, daawuñu fay ñoom. Seet si na ma sama kër.
Léegi ana moo
Man yi ma wax nii yëpp.
Ma ne ana moo ki mu wax a ki Sonko wax ne moo ma gën a jub, moo ma gën a baax, ko jiite réew mi tey.
Waaw, loolu mën naa nekk waxin nag.
Man sama maa ngi bëgg a jaaxle, mën naa nekk waxin, mënoo koo reconnaître li mu wax ci Jomaay.
Ma ko de.
Kon yow Sonko nga weddi woo Jomaay.
Man loolu mënta ne ba tey man ba tey ba ma déglu ma jox la misaal.
Waaw, d'accord.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
Yonent bi.
Waaw.
Toogul ne saaba yi.
Waaw.
Laa tazunnuuna anni afdalu min Yunus ibnu Mata. Waxul loolu. Ne bu leen defe ne yéen saxaaba yi man maa gën Yunus ibnu Mata. Xam nga wax waral waxin woowu?
Dégg naa, dégg naa.
Mooy yonent bi ci alxuraanam bi mu ñëwee ba mu jeex, benn baat buy tàgg yonent Yàlla Yunus fi ne amut. Amut benn baat bu ko tàgg fi ne. Yàlla nee na xeet yépp biñ dajee, yonent yépp daje, suñ demee ba am ay kalma ñangaan, yonent bi ñaan ma alag leen. Nee na ñëpp laa alag illaa xawma Yunus, ñooñu rek laa lank alag moom. Lama amanu kasafnaa anhum asaabal xizyi fi hayaati dunya wal asaabul axira. Nee na ñoom bu ñu dikkee yonent Yàlla Yunus wax leen gëm leen ma, gëm leen ma, nee na dem jékki-jékki rek dem yoonam te tàgguwuma man Yàlla man mi ko yónni. Ba ne dafa ne alag leen, effectivement doon naa leen alagi de, waaye bi ma indee aw niir, niir wu ñëw war leen a lakk, ñu ne yonente booba lam doon wax mu Yunus mi wax na dëgg de, yonente la de, lam ne suba aw niir dana jógee ni te bu dikkee ndox mu tàngalee taw yéen ñëpp lay lakk. Ma nga ne ñoom ñu wër Yunus ngir tuub, gisuñu ko. Yàlla na Yunus gisal li ma lay wax ngi nii fi ne boo fa nekkoon ñi doonu jullit xam seen diine, ñu ne ñun ku ñu gisoon Yunus yow Yàlla jokk nañ ci yow, gëm nañ la, jéggal nu, Yàlla jéggal leen. Yonent bi Yàlla nee na ko wala takun kasaahibil xuuti isnaada woo maksuum, bul def ni ba waaji borom jën wa dem yoonam ne mere nañ ko lool. Wax na fi beneen bis ne waaye na Yunus la minal mursalin, Yunus ci yonent yi la bokk. Te gis nga chapitre boobu Yàlla doon wax noonu, yonent yëpp salaamun ala Nuuhin, salaamun ala Ibrahim, salaamun naam wa taranaa fil aaxira asa Yunus daf ne ah moom nag ab yonent la, ci la bokk sax nag. Daal di koy jox ko beneen considération daan isabax ilal fulkil mashhun, ba mu jógee daw ca dem ca gaale fasaam fa kaa minal mudahadin, ñu wantale wantalo dal ci kawam, daan na cey bu dul woon ak la ma ko sama yéenoon bu ko dabutoon. Da ngeen kenn waxatul wax Yunus. Te Ibrahima saa yu ko Yàlla waxee wa taxasallahu Ibrahima xalilan, Wa taxasoo min axam Ibrahima masha Allah in Ibrahima la awwaahun haliimun wa Ibrahima la si wax loolu lay wax. Waxut benn baat bu négatif ci Ibrahima. Benn baat bu négatif ci Ibrahima waxu ko. Yonent bi nit ñi ne na ko assalaamu alayka yaa xayral bariyyati, yow maa ngi lay nuyu, yow mi gën ci mbindeef yi. Yonent bi ne ko saaka Ibrahim, kooku Ibrahima ngay waxal. Yonent Yàlla bu joxee Ibrahima considération bi mu jox boppam ba ne Ibrahima moo gën ci mbindeef yi, te waxe ko noonu, loolu da ngay jàpp ne Ibrahima moo gën yonent bi. Loolu ngeen gëm, yéen gëmu leen loolu. Parce que yonent bi dafa bëgg nit ñi considérer Ibrahima rek. Bu leen def ne maa gën Yunus ibn Mata, da ngeen di jàpp ne moom Yunus ibn Mata, bu leen jàpp maa gën, da ngeen def ne yonent bi gënu ko, moo ko gën fuuf. Mooy dafa bëgg ñu considérer ko. Sonko discours yooyu ku considérer Diomaye la bëggoon.
Kon échec bi ngeen jàpp ne am na, kon lépp ci Jomaay lay, Sonko lay dellu?
Déedéet.
Ku muy dellu?
Ci Jomaay lay dellu. Ndax man su ma wóorut sax man. Su ma wóoree dee man. Wóoruma. Aw ma kóllëre. Aw ma ngor. Sëñ Saliou amul itam ñu jàpp ne sëñ Saliou ku am kóllëre, ku am ngor la, ku wóor la. Sëñ Saliou daal di jël présenté ma woon itam, bu ma naroon a bon sax dinaa rus sëñ Saliou ba du ma bon.
Noonu nga koy définir.
Waaw.
Yéen xanaa yéen moom lu ngeen joxoon Jomaay ci teraanga, li ngeen ko summee dafa metti na de, sëñ bi, en tant que président nit xanaa bu fekkee ne reconnaissance Ah.
su mun ko yàlla dara su mun ko. Su mun ko sëñ Saliou, maanaam dañoo seqoon ak
wax ji kay benn président bu mas a jaar ci réew mi bu mën a jàkkonte li mësul am.
Benn président bu mas a jaar cim réew itam ñu fal la ni ñu falee Jomaay ci yombin bi ni mu yombee ci moom mu defee nii xëy Jomaay am itam amul ci réew mi. Loolu de moom lu leer laa wax moom.
Léegi ñu jógal foofu, ñu ñëw ci question yu mujj yi. Fàtte woon naa sax, sëñ Modou, yow da nga daan faj di ñaan ak def yooyu, yaa ngi ci ba léegi?
Man ba tey faj dong mooy sama métier. Dem naa màkk ba ñëw. Sama xaalis ma yóbbu ma mandi. Tabax naa sama kër, xaalisu faj a tax ma tabax ko. Danaa sama oto, xaalisu faj laa ko jëndee. Man lu dul faj def ma ko. Politique bu doon loo xam ne luy jariñ nit la, tax man ma man cee jariñu, kon néegée ne si boo suba boo yendu woon sama kër doo ndogu. Loolu kay maa la ko wax.
Procès bi ak li nga sonn ci procès bi.
Ah, procès bi moom dama ciy def itam, man yàlla taxoon ak réew mi. Ba tey rëccuwuma ci dara. Ndax itam changement mi nga am nag, wax dëgg yàlla. Diomaye du ma ko xas mukk nag ba ne ko daa sàcc suñu xaalis, sàcc suñu xaalis.
Macky Sall mi ngeen doon wax naa moo rey nangam di ko déclarer, loolu ndax am ngeen ci preuve bu leer?
Mais moo rey nit ñi.
Waaw.
Waaw, yu leer kay.
Ba buñ la woon suba nga mën koo
Buñ ma woon suba kay ma décarté ko ne moo rey nit ñi.
Ah, sëñ Modou.
Duñ ma woo.
Loolu nga yaakaar ba tax ngay wax li nga wax.
De duñ ma woo parce que procès boobu Diomaye bëggut ku ko laal. Diomaye bëggut ko laal foofu.
Ah, Diomaye kay moom moo fi indi jub, jubal, jubbanti.
Waaw, ma ne la Diomaye moom bu ñu waxalee yàlla.
Ah.
Man du ma ko tuumaal ak càcc moom. May waxal te yàlla rek tax nag.
Déet, li nga koy tuumaal kay bu fekkee mën naa ko sàcc kay moom mu def li.
Déedéet, Diomaye gisuma ko ku sàcc kum far, man gisuma loolu, loolu damay waxal yàlla. Gisuma kum dégal sàcc, gisuma ko sàcc ci magistère am.
Waaw.
Mu protégé la, man gisuma loolu, dégguma ko fenn nit nag, te ba amoon ma yëg ko. Kon kay
bu ñu Macky Sall ñii di dem, yéen a ngi wax ne ñoo tax naa.
Waaw, loolu kay xam nga loolu itam dafa nekk ñaari mbir yu différent. Mooy fekk ab sàcc bu ñu ne daa sàcc nga négliger ko, ak sàcc boo xam ne bi muy sàcc yéen a ànd wala yaa ko ubbil buntu mu sàcc, yi responsabilité yemul. Mooy Diomaye gisuma woon ku mu ubbil bunt ne ko sàccal, gisuma ko it ku mu wax ne ko sàccal ma rawale, gisuma ko, gisuma it fu mu sàccee, dégguma fu mu sàccee. Tey loolu moom am naa ci moom confiance, bu dee sàcc moom wóor na man suñu alal du ko sàcc moom.
Waaw, ñu jël daa am ku mel ne am na ku nekk ci ligne bi da xanaa daa kii ñu dalaa bëgg a nuyu. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sëñ Saliou, ñu ngi
Waaw, kooku sëñ Basir.
Waaw, man la Basir, waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare baax, ma jox la nga nuyu sëñ Modou, kii fii la dëkk ci Touba, suñu xarit la.
Waaw, sëñ Basir, ñu ngi lay siyaare.
Siyaare bu baax.
Sila la sant.
Sila, Sila, Sila.
Sila.
Ñu ngi siyaare Mbacke jàmm.
Jërëjëf Sila.
Waaw.
Ñu ngi siyaare ñu jaajëf.
Jërëjëf Sila.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Yaari kala, na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm? Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Yaari kala.
Waaw.
Alhamdulilah, sëñ bi de, sëñ Saliou mi lay xaw a sonal moom.
Waaw, ñu ngi sonal de, waaye bu soobee yàlla moom. Waaw.
Sëñ Modou de.
Ñu ngi sonal de, waaye danañ ci góorgóorlu bu soobee yàlla.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo.
Ah, jërëjëf waay, jërëjëf waay.
Ñu ngi leen di jaajëfal di ko rafetlu bu baax.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñun de ñu ngi déglu sëñ bi rek moom boobu ba léegi, xanaa yàgg nañ ko topp nag ci RMTV itam, waaye nag.
Waaw.
Itam wax dëgg yàlla mu ngi ci def analyse bu am solo.
Waaw, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, sëñ bi nag moom comme jaxasoo na ñun sama classe bi xamul lu bari moom. Ñu ngi déglu rek.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa daal man ci sama bopp daal damay ragal lu ci leer moom bu ñu demee incha Allah ci 2009 daal laa ci jàpp na xañ na lu cay leer foofu lay leer.
Waaw, loolu dëgg. Ah kay, foofu la lépp leere sax kay.
Ah waaw kay, moom daal waaye day am yu yoo xam ne daal maanaam man fi mu ne nii yéex a jaaxal bu ma ci am nii. Maanaam li ñuy wax naan de ñàkk ngeen déggoo yooyu dëgg dëgg daal, xëy na décret bi daal dama yaakaar ne xëy na am na ne ci biir daal loo xamante xëy na ñoom luñ togg la peut-être mën naa am. Loolu daal laa ko jàppee. Waaw. Waaw, loolu daal laa ko jàppee moom xëy na.
Ok.
Luñ togg daal ndax am na ñu fi nekkoon ñu daje ak ñoom xeex ak ñoom ba ñu jóge fi tey. Boo dee xool fi mu toll nii man gis naa ne benn comme ni ñuy wax rek benn opposition amul fi mu toll ci Pastef ñoom seen biir.
Waaw, dëgg la de.
Ba xool réew mi ni ñuy doxee boobu ba léegi fi mu toll noonu lay doxee. Te it ku ne xam ne ab sorte boo xam ne rupture bi ñu doon wax moom parce que ba ci wàllu politique rek politique bi ñu daan doxee fi mu toll nii. Changement bi ñu fi nekkoon ni ñu daan doxee gis nañ ci changement, xëy na liñ ci fekk ñu bëriwul waaye liñ ci jàngat moom gis nañ ci changement boo xamante ni. Xam nañ ko bu baax a baax.
Waaw, fan léegi de jàmm am na moom, jàmm de bari na de.
Waaw, jàmm moom ak it maam dañoo fattal gars yi bunt yi bari daal, gis naa ne coow bi ci yeneen opposition fattal nañu bunt yi bari bari. Maa xam nag loolu ab bu ñu togg la ci biir wala xëy na daal.
Wala déet.
Ñu ngi déglu sëñ bi rek.
Waaw, baax na, incha allah.
Ñu ngi ziar bu baax, jërëjëf. Macha Allah, sëñ bu mu fi gëj ne sëñ Saliou.
Ah.
Wala sëñ bu mu fi gëj.
Ah.
Na sëñ bu fi gëj.
Ah waaw, sëñ Modou ah moom kay léegi day kiiyaat, day ñëwaat jërërale moom nekkoon na fi sax bu njëkk moom waaye daa mujjoon rek xam nga nguur gi soog a falu rek ñuy dem Dakar rek di nu bàyyi fii rek di dem Dakar rek ñu toll moom xam naa fii ak ñaari fan ñu gis ko Dakar.
Nguur gi moom Diomaye confisqué na ko.
Incha allah, incha allah, jërëjëf sëñ Basirou, jërëjëf, jërëjëf, bég nañ lool, jërëjëf. Sunu xarit la ba moom it de yàlla fii la nekk. Moo ñuy jàppale technique yi yu bari moo nu ko defal. Ba ci kii téléphone, xam nga ñun nekkuñu Dakar, amuñu ay moyen mënuñoo kii, yaakaar naa image yi xañ na leer na ak yooyu.
Tubarkalla, leer na nañu kay.
Naaw yéen Dakar nag ngeen tam plateau Dakar yi.
Déet déet, man sama waay nga de yow.
Waaw, léegi ñu ñëw, ñoo ngi ciy tëj tey émission bi. Doon naa la ah am na keneen ku nekkaat ci ligne bi de. Ah, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Saliou, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, sëñ bi, noo tudd, fa wootee?
Abo Mbacke Jili Gànnaar.
Ah.
Abo Mbacke, Abo Mbacke sëñ Jili Gànnaar.
Sëñ Abo Mbacke, Mbacke xam naa ko.
Ma bàyyi la, waaw, ay sëñ Modou.
Sëñ Abo, maa ngi siyaare bu baax Mbacke.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax sëñ Modou.
Ñu ngi siyaare, ah jërëjëf Bala sa jërëjëf Mbacke. Naka waa Thiès ak daara ji?
Ñu ngi sant, ñu ngi sant yàlla.
Naka donga yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, xanaa di rafetlu jotaay bi rek. Macha Allah, maa ngi ko doon topp.
Ah kay Mbacke.
Comme ni ñu ko doon toppee rek ci yi ko jiitu woon, nga xam ne moom. Li ma ci xam daal te xam ko mooy. Am na ci yenn propos yoo xam ne bi nga ko commencé am. Ndax seetlu yoo xam ne bi nga ko indee ci penc mi. Ñu baree baree bare ñoo xam ne yéen a bokk gis-gis. Muy patriote yi. Ñi nga xam ne ci ginnaaw Ousmane Sonko dañu nekk ci politique, ñu ci baree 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 bari. Boobu yow gis nga loo xam ne gisaguñ ko woon xëy na ba ci man nii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, gis nee naa la. Am na ci loo xam ne bi nga koy wax dafa mujj man jaaxle ci lool ndax boobu war yi taxaw na.
Waaw, wallaahi.
Boobu war yi taxaw na.
Lu leer.
Itam ni nga gisee tamit ci ni nga analyser tey. Mooy am na ci loo xam ne ci commencement ba la woon.
Waaw.
Muy teg par jéego par jéego ba yegg si fii nii.
Looloo am.
Léegi nag, as gor dëgg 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 nag mooy koo xam ne. Ndax bi mu la xam ne suñu Saliou moom day léeg mu tàmbale ci kàmb yoo xam ne.
Ay, xam naa lépp.
Moom tabarkàlla, waaye da ngay kii léegi nag.
Xam naa lépp.
Maanaam bi mu ne Jomaay moom. Maanaam moom a gën a jub wala ku baax la wala nangam ngir bëgg nit ñi considéré ko. Maanaam boobu moom ci koo xam ne amoon nga possibilité. Dil comme ñëpp. Ndax bu doon dañuy xaar ba keroog moom waxtu bu mën a doon rek moom nga bokk ci dil bi. Su ko defee ñu organiser élection, ñëpp bokk, nga bokk, te su boobaa xam nga ni dara mënu laatee jël réew mi ci ko. Waaye nga xam ne moom li nga xam ne moom mooy dindi crise bi nga xam ne ci la ñu toll ci wàllu politique. Mooy moom ku mën a falu daal te principe bi nga xam ne moom la ñu àndoon mu wéyal ko rek baax na.
Dëgg la.
Loolu nag as gor a koy def, moo tax Sénégal moom ci wàllu politique mënuñu amati ko mel ne Ousmane Sonko.
Déedéet, lu leer kay, wallaay dëgg la. Dëgg la.
Moo tax nag ñun ñi bu ñu ko xamee am nañu yaakaar ci moom, bu ñu leen gisee yéen ñi nga xam ne yàlla may na leen lu bare bare ci xam-xam, ci xel mu xóot, nga ànd ak moom ba noppi mel ci ni ngeen ci mel rek, loolu doy na fekk misaal ci ne kooku moom as gor la soo xam ne
As gor la, as gor la, ab julit la.
As gor la, ab jullit la. Léegi nag te it xam nañ ne yow, xam nañ ne liggéey bii nga xam ne mooy sa liggéey ci wàllu ñaan, wàllu faj, xam nañ ne lu bare bare gàllankoor na la ko ci ngir lan?
Ah kay.
Taxawaay bi nga xam ne am na ko.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw, te xam nañ ne taxawaay bi nga ci am it nanguwuñu kenn ku la ko dàq, waaye jëmmi activité politique bi, maanaam di génn di analyser di wax.
Déedéet. Dëgg la.
Su boobaa nit ñi di nga ci bari ñu la fonkoon defal la ginnaaw, dana bari ñu jàpp ne yow da ngaa amul loo def, dana bari benn baat bu la ci takkan daal boo xam ne dana am luñ la xool, waaye fekk yow la ngay xool rek mooy la nga xam ne moom moo baax ci réew mi ak ñi lay diglu la nga leen di jox te foo leen joxoñ mu doon fa gën.
Dëgg la. Lu leer.
Kon gàllankoor yëpp nag lenn la woon, mooy bëgg réew mi.
Dëgg la.
Kon nag fii mu agsi tey ji, jàpp naa ni ndam la daal, seen ndam la yéen ñëpp.
Waaw, wallaahi dëgg la, suñ ndama de, wax dëgg yàlla.
Te itam lay ñëwee dàq daal.
Dëgg la, li ñëwee dàq wallaay dina baax.
Waaw.
Dana baax de.
Wal aaxiratu xayrun laka mina luulaa.
Dëgg la, alxuraan wax na ko.
Lay ñëwee dàq 2022 moom soritul.
Déedéet.
Yàlla bu jàmm.
Amiin.
Yàlla na jàll ba jàmm.
Amiin, amiin. Waaw, soreetul de, dem le neuf daal moom.
Waaw, ma Suñu Ñu ngi koy ndokkeel wax, gis nañu liggéey beeg analyse yeeg, gis nañ taxawaay yi daal, am na solo lool.
Su ñàggee ñu élire président Sonko.
Ñu ngi topp chaîne bi, abonné ci, di topp
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Bu baax a baax, liggéey bi rafet na lool, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf.
Kontaan nañ lool.
Merci, jërëjëf.
Moom ma nga féete fële Thiès.
Kees la féete.
Waaw, yor fa daara internat ju mag. Wax yàlla, daara ja moom léegi na si avancement ba jéggi na dayo, macha Allah. Liggéey ba rafet na, njàngale ma it rafet na.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, mbooloo ma it macha Allah.
Naa coupeel,
te liggéey ba itam am na lool sax avancement. Mi ngi Thiès gi, doomi sëñ Jiili Gànnaar la.
Waaw.
Moom sëñ Mor soxnam sëñ Mor Jaar.
Sëñ Jili Gànnaar xam naa.
Waaw, doomam, waaw, moom kii mooy sëñ Abo.
Ah, mooy sëñ Abo.
Waaw, moom sëñ Mamoor xam si dina ñoo bokk ñaari waajur, waaw.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ñoom kay xam naa leen, jàng ak jàngale kay.
Waaw kay, waaw, jàngalkatu alxuraan la fële daara internat.
Sëñ Modou, ma joxe sa numéro bala ma ko fàtte pour en cas boo jógee ci émission bi: 77 641 26 60 78.
Waaw, 77.
Boobu boo jógee nii, ku la ci woo ci wàllu faj yeeg.
Wàllum faj mi, waaw, ku ma ci woo ci faj mi, man daal damay fay kàttan.
ñaan yeeg Ah.
Damay def listixaar.
Waaw.
Damay faj lu jëm ci wàllum hémorroïde. Damay faj ngelaw saytaane. Même ñooy tukki am jafe-jafe kayit itam. Maa ci ñaanal mbooloo yu dul jeex, am nañ seeni kayit. Moo la xam ne Europe la, moo xam Amérique la. Lu jëm ci wàllum diggante bu naqare, yor soxna bu mëneetu leen. Loolu itam dama ciy ñaan, wax dëgg yàlla def naa ci ñaan ay nit ñu dul jeex. Seen soxna dellu ci seeni loxo. Ak i jigéen ñu yor itam seeni borom kër xëy am ak ñoom jafe-jafe. Ñaanal naa leen bañ dellu ci seeni loxo. Ñuy def liggéey seeni commerce daanu, yooyu yëpp ñaanal naa ci mbooloo mu dul jeex. Lépp sotti ci kàttanu yàlla. Loolu moom sëñ Saliou, loo gis ma yor ko, looloo ma ko may. Mais du politique moom mayu ma dara. Déedéet.
Yow, gars yi ñii dañuy wax naa ñooy borom jaara yi, borom xalima gi, borom nang, yow borom tengaade bi wala borom?
Man damay jaamu yàlla bi rek, taalibe bi sëñ Tuubaa.
Tengaade bi nag moom lu ko indi?
Tengaade bi de moom, xam nga rek, maanaam dafa nekk culture boo xam ne gis naa ne nit ñi bëgg nañu ko. Tey ku la gis nuyu la kafre, lam la njëkk a laaj mooy tengaade bi. Nga xam ne ko nit ñi apprécier nañ ko, waaye man moom ñay wax maay borom diw ak borom diw, loolu lépp rafetlu naa ko. Ndax ba tey loolu ci xalaat lay dellu ak xam-xam. Waaye man sama xam-xam moom dama borom lenn moom, wax dëgg yàlla, lu dul di jaamu yàlla, taalibe bi Sëñ Tuubaa.
Di sol tengaade guddi.
Di sol tengaade guddi ak bëccëg, saa yu ma amee jot wala def émission dinaa ko sol.
Ku demuti tool, defoo dara, looy doyee tengaade?
Waaw, li ma la wax rek, xam nga tengaade moom ay tool rek taxu koo jóg. Culture pulaar dañ koy sol, séeréer dañ koy sol. Ñoo ñëpp xam naa ñu ko sol.
Yow doo séeréer, doo pulaar.
Waaw, man wolof laa moom.
Waaw.
Waaw, wolof bi da ko àbbu ci séeréer rek, pali rek.
Kon culture Jomaay nga jël yor ko.
Déedéet.
Ah déet.
Yaa ngi tooñ de.
Saa yi Jomaay, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Kii daa wax rek waaye mi ngi ci.
Man non, waay, man Jomaay gëwuma ko.
Sëñ bi, kon ñu jeexal. Question bi sax bëgguma la ko woon laaj, ndax man wax dëgg yàlla question bi dafa maa xaw a kii lool. Imam Dramé, Imam Dramé moom dama ko bëgg lool, wax dëgg yàlla, li fee mu nekk moom, wax dëgg yàlla may ñaan suñu borom mu jële ko fa. Du ma wax daa juum, ndax man du ma nit kuy àtte ay yoon ak du ma nit kuy kii. Wax ji daal li ma ci mën a wax te man koo kii daal mooy bu doon mën a man du ma ko wax. Bu fekkee yi may seen ci vidéo yi ñu ne moom la, bu doon mën a du ma ko wax, waaye nag man du ma wax ne daa juum ak lu tax mu wax loolu, ndax moom dëgg-dëgg man damaa dolleeku ci diine ci moom. Déglu naa ko, dolleeku ci ba xam ne vraiment loolu moom mënuma koo fay sax li ma dolleeku ci moom. Ndax saxaaba yi gis naa waxtaan na ci waxtaan yu bari yoo xamante ni dama daan di ko kar. Xañ na nag du ma ko waxee tamit lu tax nga bàyyi lii dem fee, waaye daal xam naa daal vraiment.
Waaw, foofu daal ma yàlla baal Pastef itam.
man daa wax Waaw.
Parfois da ngay gis doxin boo xam ne da nga ci xaw a sentir ñàkk kóllëre tuuti.
Ci waa Pastef.
Waaw. Parfois it da ngay am ak ragal koo xam ne loolu la day, waaye réew mi bu la ñoree rek ñor na la. Xam nga vendredi bi weesu.
Waaw.
Soo xoolee plateau yëpp à Pastef ñoo fa nekkoon.
Kilifa Pastef ñoo fa ne di wax.
Waaw.
Ndax gis nga kenn ci ñoom ko yëkkati kàddoom tudd Imam Dramé wala mu défendre ko, wala mu wax ne daa juum, nañ ko jéggal wala nangam ak nangam, wala nga gis ku ci def benn activité wala benn effort bi gën a ndaw.
Loolu seetlu ma, gis naa Ngagne Demba fu mu nekkoon Walfadjri.
Walfadjri, Amadou Ba fu mu nekkoon Sans Limite.
Waaw.
Booy lim fa ngay lim. Ñu bari ci ñoom, ndax gis nga kenn ci ñoom ku wax ci question boobu? Amul. Te ñoom question yi dañ ko daan évoqué, même kooku mas a def sax dañ la daan soutenir avant ñuy falu.
TikTok yeeg yooyu de ak live ñoom ñoo ci gën a wax sax vraiment.
Waaw, ñoom nag waxuñu ci. Te yow gis nga Abdou Nguer bi ñu ko jàppee, ñëpp ñu war a jóg taxaw, jóg nañ taxaw. Muy opposition bi jàpp gu njëkk ga nag laay wax. Ak ba ci génn.
Waaw.
Man loolu daf may tiital. Beneen bi ci des tam mooy justice bi, loolu imaam wax. Su fekkee ne it garaaw na ba tax ngeen jàpp ko, am na ko wax lu gën a garaaw loolu te jàpp leen ko.
Comme kan?
Doudou Wade nee na nañ coup d'état jom, nañ coup d'état. Waxul ñu coup d'état fii. Seetaan leen.
De yow nag ni nga waxal layal la woon lee indil ko argument, ma d'accord ci. Lii mën nga koo indi argument. Waxi Doudou Wade ja.
Waxi Doudou Nu mu ko waxee?
Doudou Wade waxewu ko nii nga ko waxee. Ousmane Sonko dafa wax ne Diomaye moom a gën. Nga indi définir ko.
Li ma bëgg a wax kay mooy.
Waaw.
Lan situation
Dafa wax ne situation dana nekk ci diggante boo xamante ni ci yenn réew yi.
Waxul ci yenn réew yi de.
Wala sax man loolu sëñ bi léegi kaay ma wax la li gën a gaaw. Yoon bi toppee yoon topp ko ci dara.
Waaw, yoon topp ko.
Woowoon na ko kon kay baax na.
Déedéet, ah kay, yoon doonul ne kum toppul rek defoo. Doonul ne kum topp it def nga de, teg te wut loolu de.
Ah man.
Doonul ne ko yoon topp.
Kan moo yore waat la yoon?
Déedéet, yoon. Léeg-léeg mu topp, léeg-léeg mu jàpp ko defut di. Léeg-léeg mu bàyyi ko def. Loolu waral ñun.
Kon yoon daa bàyyi Doudou Wade ci lim def.
Daa bàyyi Doudou Wade ci mu santaane coup d'état. Jàpp Imam Dramé ci appel à l'insurrection, parce que appel à l'insurrection àggul ci coup d'état, moom àggul ci niveau coup d'état. Moo wax toog tey wax ko ñëpp di ko dégg. Te bàyyi na ko mu dem. Moo wax ne mbir am na fu muy toll, coup d'état moo la ciy génne. Te Sénégal foofu la toll, loolu la wax. Sénégal nag ak gut foofu te du fa àgg bu soobee Yàlla. Sénégal fii coup d'état ku ko mos xam ne coup d'état musiba la. Ku mos coup d'état xam ni la Alxuraan waxoon ne coup d'état saa yu amee kilifa yi ñooy njëkk a torox. Innal muluuka isaa daxaloo xaryatan afsaduha wa jaxaloo a'izzata ahliha azilla wa kazaalika yaf'aluun. Loolu baal xis ma wax ci Alxuraan, Yàlla nettali ko. Mooy jëmmi Jomaay bu fekkee ne dafa jàpp ne président bi toogul ci toogin bu dëgër, parce que nit ñi ànduñu ak moom, premier ministre bi la ñu àndal. Armée bi moo ñu war a dimbale jëlee ko fi ngir ñu stable. Ñun ban problème la ñu am? Amuñu problème stabilité, amuñu ko, yàgg wax léegi. Amu fii. Kon li tax ñuy santaane pour ñu coup d'état Jomaay te wut fenn. Jomaay bu ko coup d'état woon, Jomaay moo ci gën a tuuti le. Ñun ñi ñooy am problème ñun.
Léegi ñëwal ci question.
Moom mooy ma tax ma ne la Doudou Wade moom mooy ma ne Doudou Wade ci boppam. Santaane ne ko coup d'état président bi tey bàyyi nañ ko mu doxee soxla.
Léegi li kii wax nag.
Kii li mu wax ni du ñu ko tudd ñoom appel à l'insurrection la. Ak appel au coup d'état lu gën a garaaw. Appel à l'insurrection kay bu ñu ci jàppee nit, war nañoo ñeme na jàpp ki def appel au coup d'état. Boo jàppee ki def appel à l'insurrection, bàyyi ki def appel au coup d'état, kon da ngay gis sa yow jàppeetoo nag ngir ay wax, da ngay jàpp ngir ak far. Dañ ko jàpp ngir daa far ak Sonko. Noonu rek laa ko mën a analyser man.
Ku far ak Sonko?
Moom Imam Dramé.
Ah, far ak Sonko war naa tax.
Dali ci mim réew fi mu ne, maa la ko wax, Sonko wax na ko sax keroog suñu meeting ba le 8, nee na sama xale yi ngeen di jàpp ñu di tëj, buñ tuddee Ousmane Sonko saa ko wax ku lu ne seen yoon du ci nekk. Sama xale yi ku ci xaw a tarxas ngeen jàpp ko tëj, te lenn ngeen jublu ñu noppi def na man ki leen jàpp man la. Sama njaboot ngeen di jàpp yu tëj. Wax na ko, wax na ko.
Cheikh Bara Ndiaye, yëg nga ne lii mu wax président bu dul woon député dinañ ko.
Kenn du ko tëj, waxul dara luwaay, waxul dara luwaay, lu mu wax waxul dara de sëñ Saliou. Dafa misaal ne Diomaye mbir mi daa ximmi gis ko ci loxoom.
Pourtant yéen bu doon keneen ku wax lii Imam Dramé wax, man li ma ciy wax, ndax man wax ji da bëgguma ci wax, ndax Imam Léegi li ma ci kii dama ne tey man li ma bëgg ci réew, ci wàllu droit, képp koo xam ne daa jalgati wala mu wax loo xamante ki même bu féetee ci sa cas, yow jàng nga addis bi.
Waaw, da ngay nekk bañ yegg ca rek. Kon loolu Jomaay, loolu Jomaay nga ko war a wax.
Ah.
Jomaay ngay wax loolu Jomaay.
Yéen.
Ñun bu ñu reconnaître ne Imam Dramé, bu ñu reconnaître li mu def erreur la. Même bu ñu ko reconnaître. Bu ñu ko reconnaître laa la wax de. Même Doudou Wade li mu wax erreur la, te Doudou Wade kenn tëju ko, bàyyi nañ ko mu dem. Doudou Wade kenn tëju ko, foofu laay waxee, kenn tëju ko, ba nañ ko mu dem. Mooy Imam Dramé bu ñu ko jàppee, xam nga man néewuma la benn bis. Ah, wala yenn yoon. Imam Dramé néewuma li mu wax yoon la te war na ko wax. Parce que la mu wax fii ma toog boo ne moom wax ko du ma ko wax.
Tey ba may day wax waa Pastef, ñoom ba ñuy nekk ak Macky Sall, nañ waxante dëgg, am ci ñoom ñuy jël ay kàddu coup d'état, ñu essayé loolu. Man maa njëkk a taxaw ne bàyyi leen waxi coup d'état. Coup d'état bis buñ ko defee, ñun ñii ñëpp la ñuy rey gratuite te du mujj fenn. Réew dañuy fexe di ko jotee ci ay carte. Réew nun nga ko jotee boo bëggee ne ci àdduna di dund dund wu normal. Loolu loo gis nga dem benn bis ci dimanche ji, ñu teg ay carte ci ay taabal, ñu jëlee enveloppe bi di génnee dugal, dafa nirul xeebu, waaye loolu moo ñuy jàmmal fi ne te mooy suñu jàmm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu kay mooy démocratie sax.
Mooy suñu jàmm. Jàmm jooju nag, lépp lu ko fi nar a jëlee, moo xam discours la wala jëf la, dañ ko war a gaaw éliminer rapidement.
Dëgg la, dëgg.
Mais nag pour nga éliminer ko fi nag, du da ngay jàpp ñii di ko wax nii, di bàyyi ñii di ko wax. Ku ko wax te àndut ak yow nga jàpp ko, ku ko wax te ànd ak yow nga bàyyi ko.
Jomaay mooy jàppalu.
Jomaay mooy jàppee kay, lu ku jàpp ko dul Jomaay.
Loolu nga waxee tamit garaawut.
Kan man? Waaye loolu ñun xam nañ ko fi. Jomaay moom toogu fi ne Macky Sall bàyyil prisonnier. Ah, Jomaay waxut loolu, wax na ko fi ay yoon.
Léegi heure bi mi ngi jeex, yan kàddu la Cheikh Omar Diagne li mu waxoon ngeen téye ko ci métti woon na ko lool.
Kan moo ko teg ngeen téye ko ci sëñ Saliou xorom waaye sëñ Saliou.
Déet, ñu téye ko yéen i défendre leen ko benn yoon de, xanaa daa bokkatul Pastef léegi.
Waaw, Cheikh Omar sax moom mës a bokk Pastef.
Waaye daa ngeen ko défendre.
Waaw, man Cheikh Omar, bokk naa ci ñi ko gën a attaqué fi Sénégal. Waaye ci benn côté dama koy mere. Ndax dama xam ne Cheikh Omar bu dafa am lu mu laaj ci jëmmam te nangoogu ko ba tey. Mooy am xam-xam baax na. Waaye xam-xam lu bari bari la koy lal mooy kasaratul adab bi xayri kasaratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ila asaba temps bi.
Amu ko.
Mooy bu lay wax moom bi mu nekkee pale, yor poste boobu mu yoroon, liggéey bu am solo ba mu fa doon liggéey, bu la koy wax bañ xëy ñu limoose ko, ña ko doon bañ aka ngir liggéey bu mu jub di jubal ba mu doon def, ngir gaa yi ña fa ku fa nekk di jubal doo leen arrangé, ñu fex ba jëlee ko fa. Man loolu laa ko mere. Daa waroon a téye làmmiñam ci ay wax, combattre ak yàqkat yooyu di yàq alal ak alalu gouvernement, ba wéy toog fa ba jariñ dara Sénégal. Man loolu laa ko mere. Ñu dugg ci Màggal Tuubaa ñëw, ñu naan la ay hôtel ngay bind ay lettre de publier di sàkkal sa bopp ay noonu, te liggéey bi bëri bi bëgg a dee nga mën koo liggéey mu rafet, coow coow du jib.
Daan mbir de boo ci bokkee sax dootu mënoon bokk ba nag nekk ci biti, nekk ci biir ba noonu bëgg a nekk ci biti.
Waaw, foofu loolu nag laa ne loolu la waroon a saytu toog fa, parce que am na njub pour liggéey. Waaye boo toogee ci télévision di magam jëm ne Ousmane Sonko moo rey xale bi, xam nga loola mos boo ko waxee doo fanaan. Ndax man xale bi ak deewam, c'est sama interview yëpp benn boo ci xam ne rek d'accord naa ci amut. Léegi daf maa tiis, daf maa metti.
De kay moom waxee kenn waru ci.
Li tax ni moom ni ko nit ñi analyser sax, ni ko nit ñi analyser sax, man daa bokk ni ma ko analyser. Dama ne man yëngu-yëngu gi ci université moo wutoon a am ba nit di fa dee, daa wutoon am. Même bu dee xale bi daa jógee ci kaw bâtiment bi daanu, ah, ca démb sax amul benn xale buy tëb di daanu. Ca bunt yi la ñuy jaar wàcc dem ci restaurant yi lekk dem toog. Kon su affrontement yooyu amutoon, xale yi duñ jaar ci bunt yi. Loolu musuma cee d'accord ci àddina, du ma ci mas a d'accord, parce que nit koo jàpp ak dee di ko woyofal ak di ko layal, dee ga di laa sori. Waaye kat ba daane bis bu ne nga dégg rek ñu tàgg ci rajo bii aw nit du la saf. Waaye neen saa yu ñu tàggee sa mbokk rek sa àdduna tukki. Waaw, foofu laay waxee ne mbir yi tout le temps na ci wax, na ci waxtaan di jiitu. Te waxtaan nga waxtaan ak li waykat ba doon wax naan sama maam dane ma del waxtaan, te booy waxtaan bul waxtaan ak borom xel mu gàtt, te bul waxtaan ak itam borom ko ku soxor. Mooy université yëngu ga mënoon naa ñàkk. Te ba tey damay wéy di ko, ba tey damay wéy di ko wax.
Sëñ Modou, waxtaan wi jeex na, benn question moo ci des. Daaw màggalu daaw li fi am ci ndox ci Touba, nangami buntu kër perte seeni kii, ay junni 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 nit génn. Ousmane Sonko tegu fi tànkam, Jomaay tegu fi tànkam. Ba discours bi ñu déggee Ousmane tudd Touba, mooy bi muy wax discours boobu mu doon wax naa waa Touba buñ bindoo ak fi ñu toll li ñu waxoon ne dañ koy def Touba, te màggal gi li ci matatut 6 mois. Yow en tant que ku bokk ci Pastef, lan ngay wax?
Ci wàllum Touba de ak gouvernement bi fi nekk.
Waaw.
Kuy waxal Yàlla xam nga ne état, sunu état bii nu yor, état la boo xam ne li gën a bëri ci li koy dimbale mooy lebi ab xaalis ñëw di defar ay infrastructure. Mooy amut état bi néew na doole, am na ci dépense xoon état bi attunu ko.
Waaye nag daaw ñu dëkk ci dëkk bi. État bi def na ci inondation bi effort bu baax nag.
Bu mel nan?
Bu mel nan mooy gis nga côté Ngërëm ba ne. Daaw ndox ma day bari na ci loo xam ne bi mu dikkee, maanaam canal yi évacué nañ ko mu génn dëkk bi. Loolu ñun ñëpp ko seeram. Man mii ci nawet bii jàll.
Yàlla génn demaat ci beneen koñ wala génn dem dëkk bi?
Génn dëkk bi, génn dëkk bi, génn dëkk bi dem.
Dëkk boo xam ne mbalka yëpp daa tooñ nga ne génn dëkk.
Déedéet, ah kay, génn dëkk bi. Boo génnee kay jëm Xelkom. Boo génnee jëm Xelkom.
Waaw.
Ca wet ga nële. Foofa lañ ko tuur. Foofa lañ ko tuur. Loolu man maa ci teg sama bët. Sama bët ma may.
Am na ñu lay dégg de.
Am na ñu may dégg taw tey li ma wax kay lu leer la nii kay. Bu la neexee bu njógee sëñ Saliou sama oto bi ñu taal ko ànd ma wan la li ma lay wax. Daaw ci ndaamaatu ba ma fay dem.
Kay ba ànd Ousmane Sonko ngay àndal woon ko kay wala Jomaay, waaye man kay.
Waaw, ba tey rek mooy damaa bëgg wax na rek li ma lay wax nii.
Dige woon laa la wax ne la yow ginnaaw fa nga bokk nga fàttali leen ko, waaye man.
Waaw, déedéet, li ma lay wax mooy ñoom ñi ngi liggéey ci wet googu.
Màggal gi des 6 mois wala.
Waaw, màggal gi moom mu dikkaatee, ñun danañ am ay effort, mais danañ inondé waat parce que Touba nii mu toll nii ci dëkk bi ni mu toll nii, fii ak 10 at inondation bi day am. Mais nag fii ak 10 at lañ def daaw bu ñu ko defee ren jii di ko def bu yàggee, maanaam inondation da nga ko luñ la fi nettali lay doon. Mooy daaw jéeg man ministre Cheikh Tidiane Dièye moom waxal boppam.
Waaw, ay ca waaw.
Moom waxal boppam moom effort bi mu ci def moom. Ci maanaam surfacturation boo xam ne dugg na ci sax budget bi. Te la tax mooy ñooñu dugalaat ko ci mooy daf ne dafa bëgg mu pare balaa màggal gi. Ñoom dañ ko ne lii faaw nga yokk sa loxo, mu ne moom ba tey nangu na loolu.
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Dièye ñu def ci alal ju bari ngir daaw nii ma lay wax, daaw bi muy taw yóbbu naa sama benn doom ci hôpitalu Ndaamaatu bii mu ngir mu fajo. Keroog ba ma demee sama oto ndox mi da koo jël ba ci porte yi. Bi xale bi fanaanee ma xëy ñëw di ko seet saat bi ma dikkee fekk ma fa ndox ma laaj ne ndox mi anam, ñu ne ma ndox mi de état bi ren da ko daf ko assainissé, moo tax ndox mi daanaka muy taw mën naa bari, waaye bu taw bi sewetee mu dem. Wallahi wal Qur'aan la sim yàlla laa ko seet laa ko ci te ci koor laa nekk. Loolu moom am nañ ci, def nañ ci effort yu mag moom. Mais dëkk bi nag
xaalis bi ñu waxoon ne xaw ma 8 milliards la waxoon lan fi dugal wala lu ñu waxoon bu yàggul Ousmane Sonko.
Waaw, 8 milliards lañ fi def.
Anamu?
Dégg nga li ma la wax.
Ñu séddale ñi indoon rek ñi xaalis.
Loolu du fii de, loolu fa Bakel lañ wax.
Ñoom nee na gisuñu Loolu
dara. Loolu awma ci xam-xam. li ma am xam-xam mooy yow sama dëkk bi nga ma laaj.
Waaw, bu Touba bi am na lu ñu fi dugaloon lan la?
Déedéet, Touba ñun de, Touba ñun dugaluñ fi xaalis.
Touba bi waxoon nañ ne dinañ séddale 3 milliards xaw ma 2 milliards nangam.
Déedéet, waxuñ loolu de.
Sëñ Modou Touba kay.
Touba gi Sëñ Saliou waxuñ loolu. Fii Touba nii da ngaa fàtte ne li ñuy doon opposition bi doon wax mooy yow ñëwoo fi joxe woo fi. Touba ñun ba mënuñ fay joxe parce que li tax mooy.
Ah, pourtant Ousmane waxoon na
déedéet, Touba Touba fii 14, Touba 17 milliards lañ fi def ci inondation bi. 17 milliards lañ fi def.
Am na lu noonu dañ koy séddale.
Déedéet, loolu defuñ ko fi.
Xaw ma 1 milliard na Cheikh Tidiane Dièye sax moo ko doon nettali.
Maa yaakaar ne loolu.
Ah.
Waaw, loolu moom.
Maa naax wala nga naax?
Déedéet, déedéet, loolu lépp amu ci sax nag, naaxuma.
Ah.
Waaw, loolu moom noonu waxuñ ko fenn moom.
Baax na, archive yi de gars yi neen ko génne.
Waaw, man loolu waxuñ ko fenn.
Yàpp nga ne ñu ngi liggéey Touba fi ñu toll.
Waaw, ñu ngi liggéey parce que liggéey bi weesu wut. Inondation ñun mooy suñ premier problème. Bu dee ndox bi nga xam ne mooy ndoxu naan mi, lac de Guiers bi ñu diggoon daañu ko indil été di noppi na, lancé nañ procès bi, léegi mu démarré incha allah. Loolu président Sonko wax na ko, loolu ci liggéeyal Touba la bokk.
Lu toll nii amoon ci ndox bari waayu mu bari, Sonko teew tegu fi tànkam, Jomaay tegu fi tànkam, ba sëñ Cheikh Thioro doon wax ne na Jomaay jël hélicoptère pour ñëw.
Wutuñ fi dara. Wutuñ fi dara. Xam nga lu tax Jomaay wuti fi dara? Sonko wuti dara, Jomaay wuti fi dara. Xam nga lu ñu leen di doyee? Cheikh Tidiane Dièye mi ñu dénk wet googu moom moo fi war a ñëw, te mi ngi fi doon ñëw guddeeg bëccëg.
Ñëw.
Yabal na équipe man mii sama kër. Ma ànd ak ñoom wan leen fii inondation bi gën a méttee ci Touba. Ba pare moom ñëw na fi. Defar fi ay rigole.
Xool Inondation bi xoolal.
Waaw, dégg ma la man.
Lii xam nga fan la, lii xam nga fan la.
Lii de xaw ma fan la.
Armée li Touba yu bees yi, yu jëkk yi.
Waaw, fii nag daa ànd akum napp, daa am napp bi. Waaw, Touba ci kanam.
Gis nga xoola Xoola bâtiment yi neen
Waaw, dafa am napp fii moom, dafa am napp fii nii jëmmi Touba ci kanam donc. Liñ ci def ci alal ñoom duñ ko wax kenn. Te biñ ko fa defee ba pare daa mel ni defuñ ko fa, dañoo bënn ci ginnaaw. Man loolu ba tey yem naa ci.
Loolu du Touba ca kanam, loolu kii ko fa doon def de, état bi la de.
Déedéet, Touba ci kanam la def nañ fa de.
Ah.
Gaa def nañ fa. Touba ci kanam moom.
Xoola ni mel, xoola Xoola armée yi bâtiment yi.
Dem naa fa Touba ci kanam. Waaw, Lii moom sëñ Saliou, dëkk bi moo ne mel rek. Man mii sama kër bàyyi ja yàqu na daanaka, te ndox ma nii la mel, ndox maa ngay ball ci suuf si di génn, melu woon nii bu jëkkoon.
Pourtant Jomaay bi mu njëkkee ñëw, discours am bu njëkk dana dinañ fi jële ndox mi indi fi ndox mu neex yi tamit.
Waaw, mi ngi ci. Lépp nag mi ngi ci. Ah, Jomaay rek nga may wax ah. Mi ngi ci.
Jomaay mooy président.
Mi ngi ci, mi ngi ci, waaw, naa la waxee.
Sonko nga bëgg ma, waaw, Sonko de moom waru garam moo waroon a poñe Jomaay ne ko def ci ndax maa la indil nit ñi ba ne waa Touba woote.
Li ñu ciy def de wax dëgg yàlla.
Te ci dara comme mën naa toog ndox mu mel ni am Touba jaaru fi defu fi dara.
Touba moom bu dee dëgg la yàlla gouvernement moom Gouvernement moom mi ngi def effort.
Wax dëgg yàlla.
Lu mu fi wut wutu fi dara, sëñ Saliou, sëñ Saliou. Sonko ñëw Touba ak indi li war a di xam nga nag gis nga da ñëw Touba gi day mel ne dafa Cheikh Tidiane Dièye mi mu confié mbirum ndox mi day mel ne moom matu ko daal wala doonu ko.
Ah, Cheikh Tidiane ñëw rek xam
Mi ngi ñëw, mi ngi liggéey, ay équipe am ñi ngi fi, ay léppam ñi ngi fi.
Oto yi, xam nga ginnaaw oto yu Oto yu bees lañ leen jox moom, dem Touba ak ila Touba Macky Sall bi moom, dem jóge Dakar ñëw fanaan si fi yomb na lool moom.
Même pas oto yi, déedéet. Jeex na, technicien yi ñi ngi fi dëkk farafi.
Lu tax mu waxoon ne nawet bi du sun nawet?
Waaw, nawet bi sun nawet bi mu doon nawetam ba mu dikkee.
Lan la ci Lan la ci
Def na ci effort. La mu bëgg a wax mooy inondation bii nu dëgg man mu def ñu Touba mu mel nii ba nga xam ne li war a évacuer ndox mi lépp normalut. Bu dikkee at mii la ñëw du demee noonu. Ba mu dikkee itam def na ci effort. At mii ñu jëmaat nañ def effort. Ni ñu def daal daaw. Leen daal laa xam. Nam def daaw daal moom. Bu ko defee ren def ko déwén. Bu ñu defee 10 ans inondation bu jeexut dina wàññi ko. Xaw ma dana ko defam déet, waaye daaw de moom def na la mu war a def.
Sëñ Modou, ñu ngi lay sant. Xam naa waa Pastef noonu la wax naa ak fee bu fa demati télé yu da nga leen war a boycotté.
Loolu duñ ko wax.
Laaj.
Man
Bi wax dëgg yàlla ci procès bi la bokk, xanaa yéen a ko bëgg.
Yow mi sax wax dëgg yàlla nañuy waxal yàlla rek, waaye wax dëgg yàlla yéen itam féete woon nga ci fo am solo.
Ah, procès bi kay moom.
Féete woon nga ci fo am solo.
Wax dëgg yàlla ñu ngi Waaw.
Daa la déglu. Waaw, lépp lu ci nit def def ko ci, li wax wax nga ko ci.
Dëgg la, dëgg la.
Te àdduna daa dàqonte nag nit ki di wax xalaat tamit, loolu kenn mënu ko ko tere.
Loolu déedéet, loolu moom.
Waaw, loolu waaye daal.
Damaa bëgg a nekk liberté, xurriya, am sama xurriya.
Waaw, xurriyatu taxbir daal.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Loolu ci obligatoire parce que itam ni ma choisir.
Sant nan la bu baax a baax, émission bi neex na. Waaye bu war ngeen a sëñ Modou nag, yow it benn question ma yóbbante si indi yow sëñ Modou, bi ngay tàmbali fii nga daan nekk ci diggante iyaat mu àllim ñëw nii, léegi nga bàyyi nu noonu, loolu it.
Waaw, man de
doo defaat benn reculer dellusiwaat ci sa dëkk, jéem a xam ne ñun
Man de bu dee IYAT TV.
Waaw.
IYAT man, incha allah dinaa fa def émission ci lu yàggut.
Waaw.
Te danga ma gis.
Yàlla loolu moom dinaa ci am mbégte lool sax, ndax dañ fa daan ñëw di tase weeru koor yi di jël si ay émission yu bari.
Danaa ko def. Waaw Kay.
ñu koy def. Di nga fa dem fan yi?
Dinaa fa dem fan yi ba incha allah balaa koor ga jaar itte ya bari rek.
dinaa ci bég lool lool moom naa ci Boo fa jógee dem Rafa, dem fële.
Yo, Rafa moom man miinu ma leen.
Waaw, waaye dinaa la fa booleeg ñoom, dinaa la coordonné ak mu àllim ak yëpp.
Miinu ma leen. Miinu ma leen.
Waaw, daa am ko nekk ci ligne bi.
Léegi bu dee lu jëm ci wàllum yow. Man defe naa mal entendu amoon na.
Waaw, dégg nga ñëwaat rek, loolu passé nañ ko sax. Nga ñëwaat rek, dama na ñëwaat comme nii nga def rek. Ma Am ñëw gi nga ñëwaat ndax kii bi ñaar la.
Waaw kay.
Benn bi Saliou la. Benn bi Tanim TV la.
Waaw kay.
Tanim moom moo koy ñoo
C'est-à-dire mooy parfois nit ñi dañuy defe
Saliou nag moom am na ay jikkoom yu bari yoo xam ne day yu bari, waaw.
Waaw kay, léegi nit ñi dañuy defe ne Ak pal daa am tax nga jël say bagage dem soo Man Pastef faluñu.
Déedéet, déedéet. Ah, loo tax ma bëgg nga defalu la dara?
Defaluñ ma dara.
Ah, baal li ngay wax waaye
Serigne Mor Diarra xam ne defaluñ ma dara.
Yow yaa ngi fan yi yor ay
Fan yi bul ne fan yi, yow itam kañ laa yor oto, yàgg na di.
Ah, yor nga oto, yor kii ak Tabax def lu nekk.
Yàgg na di. Loolu yàgg na boobu man ba yow ba nga may gisee ak oto di ma gisee ak tabax.
Takk ay Ah, yu bari def.
Dama lay laaj foofu question. Ba nga ma gisee ak oto gis ma ak tabax boobu Pastef falu nañ.
Takk seet.
Ba Pastef falu nañ laay laaj.
Ah, falu wunu waaye.
Daa falu wuñ daa léegi nag ñoom booba dañuy fortaatu may fortaatu.
Fortaatu.
Waaw, fortaatu moom nag ñoom dañoo am léegi ñoom ay milliards, man nag léegi ci fortaatu laa ne ba tey. Fortaatu nag moom boo ko organisé moo amal la njëriñ.
Boo àndoon di jeexaat de bu ngeen foree, xanaa bu ngeen foree ay.
Déedéet, ñoom moom wax dëgg yàlla. Giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa joxuñ ma ndomb ak tànk.
Waaw.
Faluñu ma, amee luñ ma weer. Joxuñu ma juróomi dërëm joxuñ ma ko.
Dama amagut kon.
Ah.
Yow kon yaa bàyyi Jomaay nag, yow yaa njëkk a def déclaration Jomaay bàyyi naa la, bàyyi naa la ak loolu. Man loolu bi ma ko déggee ni mu métti en tant que président nga naa ko maa la bàyyi Jomaay, ba ma jàppee ma jàpp la, bàyyi naa la nangam.
Ah, maa ko Waaw, Jomaay daal boo bëggee dégg
loolu it yooyu it suñ bi. discours yi noonu di ko xool comme en tant que président.
Ah, xasuñ ko saaga wuñ ko de moom.
Mais loolu it wax ji waxin wi.
Xasuñ ko saaga wuñ
moo la ko waxoon tey nga mere ma, bu ma la waxoon sëñ Modou bàyyi naa la.
Ma la mere de aja.
Ah, da nga ma mere.
Wallaay barke sëñ Mor Jaaruma, xam nga loolu ma la mere. Sëñ Saliou du ma la mere, gis nga nit ki.
Mais di nga xam ne li ma la wax, même bu ma la mere wut, am na say taalibe yu may mere wala say ñekk.
Déedéet, seen taalibe yéen taalibe kon dañoo am fa ñooñu kon dañoo am jot bopp.
Déedéet, am na.
Déedéet, man Jomaay Même bu doonul président de la république, man sama respect moom dafa jëm ci ñëpp.
vraiment.
Man ñëpp laa respecté, sëñ Saliou.
Pourtant loolu nga wax Jomaay de, boo ko waxoon Sonko suba daanaka 72 heures di nga ko am.
Kan man? Man nag 72 heures yëngalu ma de.
Ah, boo ko waxoon déclaration bi bàyyi naa la Jomaay, bàyyi naa la nangam.
Serigne Touba xam na ne 72 heures yëngalu ma. Serigne Touba xam na 72 heures yëngalu ma.
Ko Ousmane Sonko rek.
Ousmane Sonko man ku ne ko bàyyi naa la, ku ko wax. Ña lay attaqué man ca lay bokk.
Te yow nga am liberté bàyyi Jomaay te kenn du la attaqué.
Ah kay, ko bëgg attaqué attaqué, dara du la ci fekk. Waaw, dara du la ci fekk, ku bëgg attaqué attaqué, loolu kay sëñ bi sa luwaayal.
Waaw, léegi de loolu daa war a am ci réew mi sax, ku nekk am sa ind ba
Loolu laa gëm noonu, wallaay loolu mooy yoon.
Waaye ku ne bàyyi naa diw sàngam wala Jóob wala tey fi ñu toll waa Pastef yi ñu ci bari ñu ngi bëgg a dem ci Jomaay, fan la ñuy jaar ak 72 heures yi tax mën a gunoo dem.
72 heures ma jàpp naa wut rag la kenn, loolu laa gëm.
Am na ñu bëgg a dem, xam nga ne yow
72 heures du rey kenn, du yóbbu kenn si dara, du tey julli kenn, du tey woor kenn.
72 heures moom mënul ci loolu. Loolu moom mënul ci loolu kenn. Ndax yaakaar na Abdou Karim Gueye Xrum Xax xam nga ko.
Waaw, Abdou de moom ah.
Ñaata yoon lañ ko 72 heures?
Abdou moom da dëgg dëgg Abdou moom.
Fu mu mujj?
Abdou fen te Abdou jàmbaar.
Gaa yaa ba gaa yaa sonn ba.
Waaw.
Fii moom ku am xalaat bëgg koo wax te waxoo ko.
Waaw.
Ngir di ragal nit.
Waaw.
Maanaam sa imaan matut.
Dëgg la, sëñ bi, émission bi jeex na.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu fàttali nu kii ba noppi sax, fàttali nu yi nga waxoon.
Man daal ci wàllum faj kàttan dama koy faj.
Sëñ naa jëlal bu noppee nga kii ko.
kàttan moom Kàttan moom bu mën a dal nit ki, sëñ Saliou, te boobu noonu nit ki judduwaale wu ko, bu dikkee ma fajal ko ko. Kàttanu ngóora. Ngóora nag yi koy waral ci nit mu war mu koy gàllankoor dafa bari. Rab da koy def. Aussi itam ndaw si mën naa am rab, yow waa ji mën nga am rab. Waaye hémorroïde nag bari na lu mu koy def nit. Même diabétique ñaari loolu dina ko yab. Tension bu sonal nit dana koy waral. Loolu lépp dañu koy faj. Diabète nag moom fajuma ko moom. Dama koy régulier ba lu ñu la doon tere mën nga koo lekk ci lu wàññi dara. Ba ci des sax mooy da ngay gis ku jàng sëñ Saliou ba njàngam na pour mu liggéey problème la. Kooku ànd na da koy def. Kooku ñi ma ci ñaanoon Yàlla dogal seen xéewal ñu ubbee ko dem di liggéey seen liggéey, ñu mbooloo mu dul jeex lañ. Waaw. Bu dee lu jëm ci wàllum ñaanal nit mu bëgg a tukki, ñaanal naa bu xale yu dul jeex ñëpp ña ngi gis ña ngi ko tukki ba te jaaruñ ci géej gi. Te wax naa ba tàyyi ne géej gi xale yi balan ko, géej wóorut. Géej day jeexal ak dund ci nu mu gën a gaay. Fukk yoo gis ñu dem, bu juróom ña àggee juróom ñaa ngi ci ndox ma, ndeysaan, seeni waajur xamatut ñoom dara. Géej du solution. Solution maanaam loolu moom du dernière solution, du première solution, du digg bi solution itam, du solution. Xam-xam yaa nga fi yoo xam ne ñu wax ci santal ñëpp am nañ bi saaba tukki. Ñu defee amuñu kayit muy diggante la Amérique ak nangam ak nangam, ñooñu ñëpp ñu ma jëflante seeni mbir lijjantiku na. Ba léegi si am nañ seen séjour, ñii am nañ seen green card, ñii nii siis bi accordé na leen. Ñii liggéey seen liggéey, Yàlla xam na ne mënuñu fexe ba am dara. Ñooñu seen liggéey ñu bari ci ñoom taxawal nañ seen liggéey ba léegi ngi tabax ay kër. Fi ne nii tukkikat dafa jafe lool ngir mu mucc ci ay def wala ab liggéey wala nangam ak nangam. Wàllum cat aussi itam dama koy fajal ni rapidement mu tàggoog moom.
Rab.
Waaw, rab ak cat sax laa wax. Même yaakaar muy tas noonu la nit ki léeg-léeg nga gis ko daan man lu ma yaakaar mu tas. Ñooñu fajal naa ko mbooloo mu dul jeex mu dañ. Wàllum sëy, yor sa soxna jékki-jékki ngeen am jafe-jafe, mbooloo mu dul jeex jëflante naa ca ñoom fi na seen xol sedd na. Waaw, rab moom ku mu dal ak nu mu la dalee, boo ñëwee ca kër ga ci bis ma tàggale la ak moom, amul ma dem tey.
Yow Saam ngay nekk boo nekkee Touba sa kër?
Ah, sama kër laay ne, sama kër gi ci Saam laay ne su ma nekkee Touba.
Kon ñu fàttali ni
Su ma nekkee Dakar it maa ngi fa ñuy wax Yoff, cité bi yàgg.
Cité bi yàgg.
Foofu la sama kër nekk.
Numéro bi moom ku la ci woo am
Numéro 77 641 26 78, ku ma ci woo jot ma.
Mi ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
La joxaat daje fan yi rek.
Incha Allah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen ñu doon seetaan, ñu daan doon ak sëñ Modou Astou mi. Sëñ Modou suñ xarit la. Yaakaar naa maa la njëkk a dalal ci rajo wala boo fi duut ya loolu.
Yaa ma njëkk a dalal ci rajo.
Waaw, yaakaar naa.
May waxtaanee Serigne Bara Khourédia.
Waaw, mi ngi noonu. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi xanaa kon jigadiwul la xañ.
Déedéet, déedéet, jigéen ma yow sama waay.
Waaye xaalis bi de, ma ne xaalis bi de bi mu ñëwee moom xanaa.
Xaalis yow xam nga sëñ Saliou moom wax dëgg Yàlla xam nga ne man moom.
Waaw, Yàlla na ñëw.
Waaw, man damay faj rek. Man damay faj. Waaw, faj mi kay maa ngi ci am xaalis.
Yàlla na ñëw.
Ndax faj moom boo koy def di am résultat di nga am xaalis.
Yàlla na ñëw.
Maa ngi ci am xaalis wala ndax ñaa ngi ci am résultat itam nag.
Xanaa Ousmane Sonko boo ko ñaan la mu doon président xanaa. Loolu jarul ñaan yéen ngeen yaakaar.
ah kay Ah kay, dañ ko ñaanal di ko saraxel.
Rëy rëy de defe ne rek 2019 day dikk rek.
Loolu kay yow sëñ Saliou waay.
Yal na Yàlla def li gën ci réew mi rek.
Incha Allah.
Man sama listixaara
Nee Yàlla na Ousmane Sonko falu ndax moom moo gën ci réew mi, loolu moom sikki sàkku ma ko.
Ah, kon Yàlla baax na, moom ko fi gën rek. Ñun ñi nga xam ne amuñu ci benn dërëm daal, Yàlla ku fi mën a ñëw rek.
Moo fi gën. Moo fi gën, bu soobee Yàlla, moo fi gën.
Sonn ki fi gën daal la ni kii.
Moo fi gën.
Yàlla nañu ko fi Yàlla tegal.
Amiin.
Xam nga ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Seydina, ñu ngi lay sant ci xarale gi ak Abdou Samad, di ñaan Sénégal jëm ci kanam, Tanime TV jëm ci kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
TV Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.